Ne tolluwaay élection ci biir réew mi, buñ ko waxee, xam ngeen ne ñu ngi waajal élection 20 fan ci weeru mai atum 2020. Lan la ñuy demal élection yi, local election, ci lépp lu jëm ci wàllu tànn chairman ak li nga xam ne moom moo nekk mayoral ci biir gox-goxaan yi ci biir réew mi. Tey jii dinañ ci tënk waxtaan bi ci tolluwaay bi nga xam ne moom moo nekk Kanifing Municipal Council. Bu ñu ne Kanifing Municipal Council, mayoral election yi nga xam ne ñu ngi ko dëgmal, political party yi seen taxawaay ci biir li nga xam ne moom moo nekk élection bu nu mel. Loolu tax na tey jii ñu ngi am njort ak yaakaar ci waxtaan bi nga doon waxtaan bu am solo, ndax li ko waral mooy political party yi am nañ taxawaay ngir support ay candidate ci lépp lu jëm ci wàllu bés bu nu mel. Tey jii am nañ fi ndaw lu nga xam ne jógee na ci GDC, di Ibrahima Niang, di deputy admin secretary bu GDC. Noonu tamit ci ki nga xam ne moom moo nekk. Acca Ibrahima, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ci tënk ci waxtaan bi tey. Waxtaan bu am solo lañ bëgg a waxtaane, tolluwaay élection ci biir réew mi.
Waaw, jërëjëf maam, nuyu la, sant la, gërëm la, waaye di extend tamit my apology, ndaxte make nga request, waroon naa fee nekk ay programme yu passé, waaye gom naa ne teel a ko Yàlla dogal. But I'm so much happy to be here, especially tamit di share platform with my lecturer at the UTG, muy Dr. Kurang. Gom naa ne dina nekk a very interesting conversation, and gom naa ne at the end of the day audience wi seetaan dinañ am lu bari lu nga xam ne tamit dinañ ko jàngee si discussion bi. So on that note, jërëjëf maam, thank you so much.
Jërëjëf honorable, ñu ngi am mbégte ak kontaante bu baax a baax tey na ma bokk ak yow jotaay ji comme ni nga ko waxee. Mr Kurang, maa ngi leen nuyu, am mbégte ak kontaante bokkaat ak yow beneen jotaay tey fii ci biir kër gi. Doo fi gan, ndax tàmm nañ di waxtaan ak yow ci tolluwaay réew mi. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, asalaamaaleykum, jërëjëf maam, maa ngi nekk di la nuyu, di nuyu sa listeners itam, suma brother bi tam, GDC, maa ngi ko nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Macha Allah, xam naa ne mbir mi daal, waxtaan bi dina war a interesting.
Ok. Jërëjëf honorable Alhaji Mamadi Kurang, dégg ngeen ko noonu ci kàddum ak Ibrahima Niang. Spécial waxtaan bi tey dañ koy tënk ci KM, Kanifing Municipal Council. Wax naa leen ko ci bi ñuy doox, ndax li ko waral mooy buñ ne election, political party yi dañ ci am li nga xam ne mooy taxawaay bu am solo. Tey jii ci biir jotaay ji, GDC dañ endorse ki nga xam ne moom moo nekk Talib Ahmed Bensouda ci lépp lu jëm ci lu koy re-elect ci second term am ci Kanifing Municipal Council. Ki nga xam ne moom moo nekk Mamadi Kurang di ndaw ci PDOIS, moom tamit mu endorse ki nga xam ne moom moo nekk Bakary Badji. Tey ñoom ñëpp dinañu leeralal lan moo tax ñoom ñi endorse candidate yooyu. Candidate yi àddu nañ seen kaddu ginnaaw seen nomination, waaye ñetti candidate ñoo file seen nomination ci IEC: incumbent bi di Talib Ahmed Bensouda ak ki nga xam ne moom, ñoom ñëpp ku nekk àdduna ci kàddum, lan la amal KMC, lan la fas yéene indil KMC. Seen ay jegeñaale wala seen ay farandoor àddu nañ ci seen kaddu. Loolu tamit di ngeen ko déglu tey ci jotaay ji, ndax special edition la ci waxtaane tolluwaay élection bu nu mel. Honorable, yow nga bokk ci doomu GDC, ngeen endorse Talib as a party. Lan moo sabab endorsement bi, ak lan ngeen gis ci candidate bi, ak lan ngeen gis ci war a re-elect Talib ba mu tax GDC ne ñoom seen taxawaay mooy endorse Talib pour mu am second term?
Waaw maam, jërëjëf. Teg naa ne naa kontaan trop pour answer that question, ndaxte GDC parti la bu nga xam ne tamit dafa am structure. So, and every decision am, it is taken by the Central Executive Committee. So on the 29 January this year lañ open on suñu application si nationwide, so that interested candidates yi ñu mun a file seen application si pour taxaw si turi parti bi. So Yàlla def nag, buñ ko ibee, councilorship bi, election bi ñëw na, ñu file, taxawal nañ leen, boobu romba. Mayoral bi ak chairperson bi tamit ñëw. Bu mu ñëwee tamit ñu gis ne in some of the areas file nañ, in other some of the areas file nañ. So ñu gis ne tamit si kaw loolu lu mel ni KMC ak West Coast, gisuñ ku nga xam ne tamit file na. So on that note, so ñu toog waxtaan as a party, ñu gom ne léegi fu mu toll nii, mayoral election is just nearby, and buñ wéetee candidate su nga xam ne am nañ interest, by then fekk No to Alliance sa soofee suñ. It was between Bakary Badji and Talib Ahmed Bensouda. So over the 5 past years, Talib nekkoon xale bu nga xam ne buñ ko doon elect in 2018, mboolem ku nga xam ne you are within KM wala ñu nekkut KM sax, it was a concern for them, because by then nuñ designé woon wala nuñ doon doxalee suñu election mooy it was based on age but not on competency. Waaye léegi di nga gis ne after bu Jammeh demee, da nga dee gis ne so many youths ñu ngi ut place, ñu dénk ko place bu mel ni KMC.
Made of 19 wards, seven constituency. Man suma boppa, by that time amoon naa suma candidate as GDC. So I was not in with Talib. So muy Pa Giri Gara Njie. So after buñ ko joxee Talib, over the 5 past years, KMC lañ dëkka, what is happening tamit xam nañ ko. So ñu gis ne daal lu mun, lu nga xam ne mun na ko, defal na ko waa KMC over the 5 past years. So parti bi buñ toogee wéet ko ak wéet Bakary, parti bi gis ne ndaw la. Ba pare nekk na ndaw bu nga xam ne buñ ko ko doon jox tey, maybe ñu bari soo gisee ñuy like wala di endorse Talib wala di ko support te bokku ñoo moom parti, dañ gëm ne Talib bokku ñoo moom parti, waaye liggéey na lu nga xam ne tamit jaral na pour ñu endorse ko. So central executive bi dajee waxtaan, d'accord ne léegi GDC na endorse Talib Ahmed Bensouda in KM. So based on lan? Talib ndaw la, parti bi youth and women empowerment la wax. Secondly, Talib tamit, even though mënut a complete all his project yu mu bëggoon a def within the 5 past years, waaye lu mu jot a def loolu gëm naa ne suñ ko joxee another 5 past years, another 5 years coming, gëm nañ ne dina mën a execute so many things for the people of KMC.
Jërëjëf. Loolu am na solo ni nga ko tënkee ci li tax ngeen am sabab bi. Honorable Alhaji Mamadi Kurang, yow tam nga bokk ci ndaw yu ñuy bàyyi xel ci réew mi, nga xëy génn wane ne yow tamit endorse nga ki nga xam ne moom moo nekk Bakary Badji pour mu war a doon mayor bu KMC. Lan mooy sa sabab ak loo gis ci Bakary ba nga ne moom nga endorse? Gaa parti bi nga bokk déggaguñ ne endorse nañ ko as a party, waaye gis nañ benn ku mel ni yow ci parti bi, gis nañ Kex tamit génn ne endorse na ko. Waaye yow as an individual, lan nga gis ci Bakary lu nekkul ci Talib, ak lan nga gis ci lu jàpp lu tax nga ne Bakary moo gën pour Kanifing Municipal Council?
Waaw, jërëjëf maam. Comme noo ko leerale, man suma endorsement bi boobu personal endorsement la. Unlike moom endorse am, xam naa party endorsement la. So waaye as a citizen, citizen bu nekk am nga right, si sa political right nga express loo xam ne yow ci yow mooy yóbbu réew mi ci kanam. Ci wàllum election bi nag, suma maas yi ñu foog ne su fekkee ne ci parti bu ñu nekka nekkut di am candidate, obviously mënuñoo bàyyi tam election bi néew rek rombañu dem waxuñ dara. Parce que KMC, man nekk naa koo xam ne doxal naa business in KMC, muy nekk Jollof Tutors, fay naa tax for almost 20 years. So am interest, even though dëkkuma foofu, stakeholder la ci KMC. So su fekkee ne yaa ngi am election, war naa cee am tuuti lu ma cee mun a wax. So boo ñëwee nag, of course amoon nañ 2026, Bakary taxawoon na 2016, 2018, sorry, Bakary taxawoon na mayoral election, maa ngi ko doon bàyyi xel. Xam naa mu ngi taxawoon independence, waaye loolu dafa nekk loo xam ne xëy na mooy the first thing loo xam ne nit war na koo bàyyi xel, parce que 2018 incumbency bi mooy coalition bi. Tey coalition candidate bi ñëpp xamoon nañ ne mooy woon ñoom Talib, ñoom ñooy woon coalition candidate bi. So ku munoon a am naka xalaat bi at that time in 2018, nga ne nekkuloo ci coalition bi, nekkuloo APRC, yaa ngi taxawal sa boppa, you know, nga déglu ko, di nga xam ne am na lu moo wax at that time. So, you know, establish naa contact ak moom depuis 2018, after the 2018 election mu dem America. Xam nga nekkut ne dañ dee meet, waaye soo gisee koo xam ne yaa ngi ci politics, mu ngi ci politics, te ngeen bokk a xalaat, loolu jafewut a xam. Parce que li ngeen a waxee ak seen vision bi, suma vision bi pour dëkk bi, ma gis ne balaa moo taxaw sax nuñ nekkee di wax communicate, ma gis ne moom tam the same vision la am. So waaye bu taxaw bi nag 2023, nekkut ne dama xamoon ne dina doon taxaw. Dama gis ne rek mu ñëw, ñu ne NPP Bakary Badji la ñoo taxawal. So lan laa war a def as a citizen of the Gambia ak as a koo xam ne am na stake in KMC? Dama war a xool mandate bi kuñ ko jox for 5 years, naka lañ doxalee mandate bi, ñun lan lañ fa buggoon, ndax luñ fa buggoon amoon nañ ko, ndax tax na ñu bugg a change. Am na ñu dee wax ne waaw, yow opposition nga, ñi opposition lañ, war nga leen a support, waruloo support koo xam ne mu ngi taxawal nguur. Waaye loolu dafa xaw a juum. Parce que lu mu xawee juum mooy su fekkee ne yow ya central government mu ngi fa, nga am local government, right?
Ñaari government la. So local government bi, ki ko doxal mooy incumbent bi. Tey KMC incumbent bi mooy Talib.
ñu ne KMC mooy Talib.
So su may evaluate KMC, dama war a evaluate ki fa toog. Understand nga? Du ma mun a jóg ma ne waaw, man opposition la, kii opposition. Non, du opposition. You are collecting tax money di ko jëfandikoo. Kon yow at that moment and at that place in time nekkuloo opposition, you are the ruling local government. So yow lañ war a evaluate. Now evaluation bi naka lañ ko war a defee? Foog ñu def evaluation bi ci yoon, right? Council bi dañ am Local Government Act and so on. Am nañ ci understanding bi mooy, right, boo collecté tax, right, tax bi, 60% of the tax bi ñu ne dafa war a delluwaat to the citizens.
Da nga jàpp ne gisuloo loolu ci KMC?
Yeah, te dellu bi dañ ko war a gis parce que dafa specify ne dafa war a nekk capital investment project, right? Man accountant la. Soo ma nee lii dafa war a ñëw as a capital investment project, lu ma xalaat mooy du ma la wax ne waaw, yaa ngi da ngaa jënd essence nga ne ma capital investment project la. Non, doo dem nga contribute, right, nga jënd ay tickets pour ni ñu war a dem seet under 17 or war a dem Youssou Ndour, nga ne ma loolu capital development project. No, I'm looking for physical, tangible development projects. Like what?
Is there no visible
No, I'm coming. Maa ngi ñëw. Maa ngi ñëw suma analysis. Like what? I'm looking for schools. I'm looking for hospitals. I'm looking for roads. I'm looking for markets. Yii ñooy capital investment projects. So now to the KMC back again. Ñoom ci seen boppa, they collect about 300 million every year. Boo fa toogee for 4 to 5 years, ñaata nga collect? You collect about 1.2 billion or 1.5 billion in 5 years. Obviously, xam nañ ne you increase the rates and then, yeah, the tax base expand. Waaye the fact is, li nga collect. Now, boo collecté 1.5 billion or 1.2 billion in 4 or 5 years, how much of that, su fekkee ne loi bi dafa ne 60%, yaa ngi wax about 600 million, understand nga, to 700 million dalasis bu war a dem ci école, bu war a dem ci lopitaan, bu war a dem ci marché, wala bu war a dem ci yoon.
Mooy bu dellu ci askan.
Bu war a dellu ci askan gi. So su fekkee ne Talib moom ci rule am, we should expect 700 million projects. 700 million. Loolu laa war a gis in KMC. Dama laajte, ana classroom bi nga sampa? Right. Benn classroom block, maybe it will cost you $2 million. So su fekkee ne jël nga that 700 million lu war a ñëw ci ñun in KMC, nga nekk waaw 25% bi xëy na 150 million dafa war a dem ci school, another 25%, one, dama laa jox example, another 25%, 150 million dafa war a dem ci lopitaan yi, another 25%, 150 million dafa war a dem ci yoon yi, another 25%, parce que 425% moo fa nekk, dafa war a dem maybe ci marché yi. I need to see which classrooms have been developed, yéen hospital wala clinic.
Waaye on their expenditure, ñu ngi wane ne ñoom support nañ Charles Jaw ci xaalis bu toll ci 5 million to 2.4 million.
No, but loolu moo tax maay ñëw. Ma ne within the 4 years luñ collect, 700 million moom laa war a gis in capital investment project. Now kan moo mun a taxaw fii nga ne ma KMC spend na 700 million dalasis in investment project in schools, in roads, in hospitals, and in markets for 4 years, over the period of 4 years? I don't see that. Loolu gisuma ko. Because what I'm telling you, boo jëlee 700 million boobu, nga jël quota bi rek.
But on record of documents, ñu ngi ñuy wan ne def nañ yooyu.
Yeah, but that's what the figure, 5 million, $5 million in Charles Jaw.
places like Charles
I'm expecting 150 million at least in education.
Okay.
You telling me $5 million? Understand nga? So loolu moo tax ñu ne la the devil is in the detail. So lii nekkul procrastination. Lii dafa war nekk loo xam ne dafa xew ba pare. Yow receive nga xaalis bi ba pare. 60% of xaalis bi dafa war a ñëw si ñun. 700 million dafa war a ñëw si capital investment project. Yaa ngi maa woon 10 million, 5 million and so on. I'm talking about 700 million in 4 years. It's not showing.
Okay.
Lii soo ko laajee KMC, they go into jargons and so on. So I feel that Bakary, right, dafa liggéey ci council bi since as a youth. It's part of him. Community development is part of him.
I listen to him at a personal level and an official level. Mu ngi am vision bi. He knows what the council want. Nekkut ne koo xam ne dafa jógee from anywhere, just ñëw toog si council bi, war a jànga council nu moo doxee, right? No, he has an idea of what is happening. And incumbent bi for 4 years and 5 years did not account for $700 million loo xam ne dafa war a dellu ci askan bi.
Jërëjëf, Mr Kurang, dinaa ñëwaat ci yow. Mr Nyang, candidate bi nga endorse, dégg nga tey ku mel ni Honorable Mamadi Kurang wane na ne gisul lu Talib def lu tax moom war ko endorse. Benn, ñaar, buñ ne development ci nguur gu ndaw gi lay commencé. Nguur gu ndaw googu tey GDC gis ne Talib lim def nit teg ci bët, moo tax ngeen war koo dooleel pour mu amaat li nga xam ne mooy second chance. Mu waroo ak li nga xam ne moom lañ dégg Mamadi Kurang wax léegi. Lan nga ñu mën a leeralal ci li nga gis lu fees bëtu GDC ak yow mi dëkkee fi nga xam ne mooy KM, nekk electorate, taxawoon pour am nekk National Assembly member, sa jàngat ci li tax ngeen gis ne dafa yeyoo pour ñu jox ko chance bi ak lu visible lu doomi KMC gis ci yéen li ngeen jàpp ne moo waral ñu jox ko second chance?
Ok, jërëjëf maam, kontaan naa trop si question boobu, ndaxte tamit GDC parti la bu nga xam ne du tëb rek endorse nit ne maa la nee. And suñu endorsement bi beesuñ ko ne Talib is an opposition and GDC is an opposition, ñoo war a ànda. Suñu endorsement bi dañ ko teg si fu leer, and fu leer fu ñu ko teg mooy Talib lu mu jot a defal the people of KMC.
Mooy lan?
Ku read suñ press statement bi di nga dégg ñu ne la ne Talib lu mu bugg a def yëpp 100% mënu koo am, waaye gis nañ ko fi ñun ñu dëkkoon KMC. Talib, energy bu mu put ak investment bu mu make even pour collect waste bin, gis nañ ko fi from the trucks. Ñun ñu dëkkoon KMC before.
Mbalit project bi.
Mbalit project bi. Before, struggle bu ñu doon am.
Waaye mbalit project, sa mbokki opposition am na ñu ne primary school student sax war naa mun a implement that idea.
Non, waaye primary school su fa nekkee implemented ko, mayors were there before Talib. Right now, comme mbalit project bi, how effective it is, it was not like that during Yankuba Colley's time. It was not like that before the other mayors. So moom su ñëwee mu feel ne put na si more energy, but right now even ku dëkkut KMC xam na ne mbalit bi, how effective lañ ko dee collecté in KMC cannot be compared before, because ñoo fa dëkka, suñ kër yi la ñoo ñëw, foofu la ñoo ñëw pour collecter foofu. And all these trucks.
And it's visible loo gis.
It's visible. Because they are coming to our house. Suñ fa ñëwutoon du ma taxaw naa wax. Because as a citizen tamit du ma seet luy arrangé ku fa toog rek. At the end of the day, bokkuma moom party, and what we expect from every political party mooy nga hold leaders accountable. And gis nañ fi mbalit projects, which is very effective, lu nga xam everybody can agree to that. 24 trucks mu purchase ko, muy dem round week, muy dem round every day.
Waaye Trucks yi ñu bëri li ñuy wax mooy ne suñ xaalis la, man ak yow mi dëkkee KMC.
Non. Am na ñu nga xam ne ñu ngi téye suñu xaalis ba pare defuñ si lu ko war.
Waaw, waaye
benn mooy Barrow, benn mooy Bakary Badji.
No, waaye this is about local election that we're talking about.
No, this is what I'm saying.
Example, example.
Yaa ne Non, yaa ne suñu xaalis la.
Ok, ñu bëri lu ñuy wax mooy. Waaw.
Xam nga Barrow dañ ko fa teg tamit di ko jox suñu xaalis.
Waaw.
Ndax mu ngi use suñu xaalis fu mu ko war a use? Non.
Waaw, you're talking about the central government.
Ah?
You're talking about the central government.
No, no.
We are here talking about the local government.
No, no, no.
Li ma bëgg mooy ñu focus about the local government.
We are talking about two leaders that should be held accountable by the citizens.
No, no, no.
Xam nga dang ne ñun suñ xaalis la.
Waaw, xam nga lu tax ma maam la ko wax léegi mooy ne.
Waaye xam nga comme lu ma bëgg a leeral Waaw.
Ok, Local Government Act bi daf la ne every 100, 60% bi dafa war a delluwaat ci askan wi. Muy man ak yow ñi dëkkee KMC.
That's true.
Moom mi nga xam ne mu ngi am business in KMC. That is what we are talking about. Ok, waaye dama dee am problème always and all the time whenever we are talking about local government, suñ bëgg a jump to central government, ndax suñ problème yi dina yomb Surtout ma laa yéen opposition bi.
No, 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 no. No, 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 xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Dafa am exemple boo isi. Exemple boo isi ne mooy suñ xaalis la.
Waaw.
Ma ne la ne njiit dinañ ko Exactly.
Because I quote from example.
Waaw, loolu laay wax.
Fii Mamadi
Waaw, loolu laay ne, ma ne la njiit dinañ ko dénka suñu xaalis ba pare, at the end of the day du def lu nga xam ne loolu lañ expect suñu xaalis. Loolu moo isi example, but not necessarily bringing Barrow issue, because in your introduction you made it very clear.
We are talking about the local election.
It is completely based on KMC, Talib and Bakary, which I know. But suñu isee leadership tamit foog ñu compare. Not all leaders elected are responsible. Some are elected and they are not responsible. So loolu am na. So mbalit project bi boobu is number one example.
It's visible.
It's visible.
Waaw, ñëpp gis nañ.
It is seen everywhere.
Exactly.
Everywhere.
Loolu
Youth empowerment project bi bu nga xam ne, su ma mistake wut, it was 15 million or 24 million dollars bu nga xam ne jox na ko pour youth si, pour empower leen, so that at least youth si tamit financially dinañ seet naka la ñoo mun a def pour invest, so that financial power bi dina fa nekka.
Youth yan?
Youth empowerment in KMC. The project was seen, it was covered live on QTV.
Okay.
Women si the same. Women si was 100 million.
Waaw, women loan bi.
Yes.
Ok.
Women si was 100 million. Then suñ fa jógee foofu, Latrikunda Sabiji si marché bi, build na fa 100 lifin shops.
Stores.
100 stores. And all these 100 stores, Gambians yi ñoo fa nekk. Talinding, the other part of the Talinding, not the one close to Choice Town. Build na fa market.
Waaw, mooy currently.
Currently build na fa market. And that market du ñun ñoo ko ibi. Africell traffic light, park bu fa nekk. That park si Talib la.
Non, waaye loolu is partnership.
No, but su nekkee partnership sax, under his leadership la. Under his leadership la.
Africell ak council bi.
Waaye xam nga Non, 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 Non.
Waaye loolu du sa xaalis. Du xaalis si council bi. Pour mu leer,
Non, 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 maam, xam nga lu ma bëgg a pour ñu set argument bi mooy, xam nga ñun ni ngay waxtaanee lu nga xam ne xew na under his leadership.
It's what I'm saying.
Yeah, exactly.
About the taxpayers' money.
Waaye suñu xaalis dugg na fa. Was it 100% free for us?
No.
That is it. So I have to mention him. I have to mention him. Dugg na fa. Soo demee bu, yes. Yes. Waaw, te teg naa yu ma mention yëpp is visible. Charles Jaw mention nga ko before may ñëw. And Charles Jaw right now plan bi, ñu ngi bugg a bilal gaay hall bu nga xam ne is far more than the amount that you mentioned. Ba pare extend more classrooms for them. Waaw. Non, xam nga waxtaan bi pour bu ñu réeroo. Waa léegi waxtaan bi léegi. Waaw. Waaw. Waaw.
Kenn deful lim fi def ci wàllu mbalit.
Waaw.
Ma nangul la ko.
Waaw.
Waaye tey lu visible boo ko waxee, Laye Conte lim fi def ci ay school.
Waaw. Waaw.
Lim fi def ci tali.
Waaw.
Lim fi def ci ay sports, li nga xam ne moom moo nekk, nu mu tuddati, sports infrastructure, muy parks yi.
Yes.
Manjai, Serekunda East, Serekunda West. Understand nga, yëpp Laye Conte moo ko def.
Yes.
Yankuba Colley def na fi ay tali, gis nañ ko mu visible.
Yes.
Understand nga?
Yes.
Wane nga ne ok, Talib lim def ci mbalit ci KMC kenn musu ko fi def, loolu kenn bañu ko. Because project la te dafa bokkoon ci project yi nga xam ne daf ko promission in 2018 pour mu ñëw implement ko. Because we're talking about something that is visible pour electorate yi tamit.
Yes.
Li tax GDC as a party ñi endorse candidate bi, seen doom yi ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo dëkkee KMC mu mun a dal seen xel, ci foofu la ñuy waxtaanee.
Yes.
Waaw.
Soo ko seetee, out of this, di nga gis ne even Kotu, si just this information su nga xam ne yooyu lañ yónnee, and yii mooy achievement yum jot a complete.
Non, non, waaye bu ma wax luñ yónnee, man luñ gis laa la We are talking about something that visible.
Non, loolu laa la wax nii. And it is there. Maam, lu ma la wan mooy, soo ko fa demee, lu ma la fay ritalib, soo ko demee fekk ko fa.
Waaw, bañuma loolu, waaye dama ne, bul na ma ne liñ la yónnee ci ay information, da nga may wax ne li nekk foofu, li nga ma wax Latrikunda, mënuma ko weddi.
loolu Waaw, xam nga lu tax?
Man xam naa Latrikunda marché bi, gis naa ko. Understand, dëkk naa Latrikunda. Oto mbalit yi maa ngi leen di gis. Understand nga?
Waaw.
Charles Jaw, project bi nga xam ne def nañ ko fa ak li ñu fa dugal ci xaalis, bind nañ ko ñoom KMC as a council.
Waaw, exactly.
Jigéen yi ñu empower.
Waaw, léegi Gis nañ ko.
gis nañ ko.
Youth suñu empower, gis nañ ko.
Waaw.
Léegi soo déggee ma laa wax ne even from records yu nga xam ne is over the five past years. Lii, all these are concrete. Ku fa dem fekk ko fa. Because at the end of the day tamit teguma ne dinañ release lu nga xam ne loolu lañ def when si xam nañ ne the biggest wala the ruling party is against Talib. At the end of the day ñu bëgg ko def on paper. That's no way possible. Te lu ma laa wax nii yëpp, soo ko demee ba seet ko, di nga ko fa gis concrete. Nekkul lu nga xam ne dañ koo sos wala luñ bindal la rek teg. It cannot happen. Lu mu def 5 years, def na ko, share na ko all over. Lu mu plan pour def 5 years is the same thing. Waaye lu ma la fi néemal yëpp.
Plan si dinañ fa ñëw. Right now liñ toll tax yéen ngeen dem.
mooy, waaye léegi lu ma la fi néemal yëpp Waaw, lu ma la fi néemal yëpp. Lu ma fi néemal yëpp, further on that, further on that, di nga gis ne rehabilitation both Kotu Park, formerly known as Kotu Park, with the collaboration of UNDP with outdoor gym. Then rebuild brand new Bakau Community Center in collaboration and support with Youth Empowerment Project.
But loolu is a project that is sponsored by UNDP.
No, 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 in collaboration, maam. Nañ déglu lifin bi, in collaboration. Xam nga maam, man lu ma bañ mooy, gis nga even mboolem ku nga xam ne njiit nga, yow you cannot do everything. KMC does not have the money. Ñu ne seen plans yëpp dañ ko def without partnership. That's no way possible.
With the amount of collect revenue that KMC is earning annually.
Annually ak annually lu ñoo andi yëpp, maam, soo fi seetee lu nga xam ne jotaguma koo néem sax, di nga gis ne at the end of the day Dañ ko spendaat.
lépp dañ ko spendaat.
Yëpp dañ ko spendaat.
Accountant yi buñ si ñëwee xëy na dinañ ñëwaat, ndax loolu dal na xel tam.
Non, xam nga courant, su waxee ne maybe am na, gisu ko. Xam nga fii yu ma fi néem yëpp yi indeed amul kenn ku ko mun a weerante ne Mayor Talib Bensouda under his leadership la am.
Waaw, courant dina ci ñëw.
Yes, exactly. So moo tax courant bu mu doon wax, maa ngi koo dégloo xel.
Dégloo ko xel pour tontu ko, pour won ko ne lu mu bon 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 bon, understand, ak nit ki maybe loo disagree with mayor, war nga ko mun a nangul ne am na lu mu fi def. And lu mu fi def nii, si loolu la GDC wéeru pour endorse ko. Te dañ gëm ne suñ ko joxatee next 5 years, KMC will be another KMC.
Ok, jërëjëf.
Because, sorry, ma further on that, because sooy compare ñaari candidates yi, comme moom nu mu compare Bakary ak Talib, soo ko compare tey, Bakary Badji, ñun sax laa la wax ne su nekkoon ne def na dara Minister of Youth and Sport, teg naa ne foofu lañ ko gënee soxlee pour mu deal with all the Gambian youths.
Talib.
Waaye tey suñ ko sacrifice pour isi ko si fii ba pare, ñun xam nañ ne we are not happy with what is going on in Ministry of Youth and Sport.
It's a sacrification to you.
It's a sacrifice politically. It's a sacrifice. Yow foo nekk war a serve youth si Gambie yëpp, ñu génne la fa pour nga war a ñëw only serve KM.
But that's a political appointment. This is a
No, no, no. No, no, no. Xam nga su nekkoon ne kontaan nañ ci liggéeyam foofu, indeed niitu toon pour Barrow génne ko fa, because he is not the only capable guy pour mu run against Talib.
Ñan buñ kontaanoon?
Nguur gi.
Buñ kontaanoon ci?
Suñ kontaanoon ci liggéey bu mu doon def Ministry of Youth, góobu ma ne war nañ ko faa buddi, understand, pour ñëw isi ko pour only mu serve KMC.
Ok, da nga jàpp ni nguur gi kontaanuñ ci?
Kontaanuñ ci.
Ok.
Man, that is my verdict.
Ok, loolu ñoom ñoo ko mën a tontu.
That is my verdict.
I am not here to answer that question. Honorable, dégg nga Ibrahima as GDC wane na ne there is projects yu nga xam ne visible na ci KMC, Talib liggéey ko, te loolu dafa wax dafa war tey mu deserve ñu jox ko second chance. Ci mu wax noonu, yan nga ci gis, yow mi nga xam ne yaa ngi am business biir KMC, nekk a prominent politician di bàyyi xel politique gu Gambia?
Waaw, xam nga, bu ma starté di wax, lu ma la jox nekkut ne suma feeling laa la jox. Dama la jox facts. Ma ne la ñoom seen boppa KMC ñoo taxaw ñu ne collect nañ more than 1 billion ci last 4 years, right? So ma ne la loi bi ne 60%. Fact ne figures don't lie. Boo calculate 60% of that 1.2 billion or 1.5 billion, yaa ngi am about 700 million or 800 million ci first 4 years bi. So dafa mel ni boo xoolee capital projects yi, su ma la challenge, yow yaay incumbent bi, you have the facts at your fingertip. Da nga war a ñëw nga ne ma Latrikunda market, waaw, xëy na Yankuba Colley start na ko, man ma complete ko with so much million. I know, I'm an accountant. You understand? Boo ma woonee project di, right, bu ma fa dugutee sax dinaa la mun a estimatal what is the cost of the project. Understand? So soo ma ne waa marché bi ak bi park bale, and then I calculated, xëy na it's just 100 million or 200 million. Yow, you have not still account for half a billion. Understand? Dispute waru cee am. Number two, the Mbalit project is not a capital project, it's a service. Service la nga ko deliver. Yow council bi da nga am choice. Either da ngaa dem maybe rent moto fale nga ñëw collect mbalit, or nga rent tractor fale nga ñëw collect mbalit. Ñun xam nañ ne KMC, they already received tractors and so on from the Janneh Commission. Loolu is a fact. Understand nga? Right? That was not their investment to start the Mbalit project. Now, the Mbalit project itself, as an accountant, dafa am so many questions boo xam ne ñoom answer wuñ ko.
What questions?
Because soo ma nee yow comme yow yaa ngi ko wax ne waaw, Mbalit project is one of the best. Man, as an accountant or economist, that's not how I assess projects.
But they They rating it as one of their best.
Nekkul ne loolu lañ ma jàngal. Xaaral ma wax la lu tax. Xaaral ma wax la lu tax.
Waaw.
Right? Nekkut ne that's how loolu laa war a apprécier projects. Su may def investment appraisal, damay xalaat what they call return on investment.
Okay.
Understand nga? Ba Mbalit project is an investment. Ñaata nga si dugal is the first question. Loolu ba tey mu ngi dem ci asamaan bi di ñëw. People are talking, some are saying this, some are saying that. Understand? Ñaata nga dugal si mbalit project bi? Number one. Number two, right? Mbalit project bi ñaata la moo dugal ci yow?
Ci council bi.
Ci council bi.
Ok.
Ndax lu moo dugal, right, fay na lu yow loo fa dugal.
Waaye dem nañ Within 2 years ñu ne fay nañ bor bi ba pare.
Understand nga? Wait a minute. How much is the investment? How much is the return on investment? Is there a profit? Is there a loss? Am na ñuy wax ne they started opening accounts according to wards because investment bi dafa war a nekk wards. Accounts yi close nañ, right? Kenn déggut lan moo tax accounts yi close. So I am telling you, Mbalit project itself dafa am questions yoo xam ne KMC should answer the question. How much did you put in? Ñaata la boobu? Ndax mbalit bi fay na boppam ba pare? Yow, do you know that as you are sitting right now? Ndax moo xam na loolu?
Waaw.
Ndax luñ fa dugal?
Wax nañ loolu within 2 years ñu ne fay nañ loan trucks yi.
They paid the loan of the trucks.
Yeah.
Why? But if we have to see it in the books and the records, I don't see any physical evidence to say that lii lañ ci invest and lii lañ ci am ak profit bi lañ ci am. Understand? No, but even with that, there are still questions around it. KMC léegi-léegi ba tey mu ngi am ay mbaam di wër ci dëkk bi, right? Nekkul ne they are collecting it from everywhere. Understand nga? It is not the case that they are collecting it from it. But 60% bu maa wax, ma ne la, the purchase of a truck to collect mbalit bokkut ci 60% bi. 60% bi capital investment projects la. One, hospitals. Two, schools. Three, markets. Four, roads. 700 million. Did you invest $700 million on roads? Moom mention na fi ñaari market boo xam ne Yankuba Colley am na ci loxo. You understand nga? Ok, moom mention that ñaari market. You want to tell me ñaari market mooy half a billion dollars yi? Ñaari market mooy half a billion dollars yi?
Within the 5 years.
Gis nañ park bi si five side ci traffic light. I saw it is a piece of concrete and rails. But Africell invest. Understand nga? People are asking you about 700 million in capital projects. Where are the schools? Where are the hospital? Where is the road? The questions are not answered. Understand nga? So lii soo maa jox figures, yow yaa fa nekk ba pare. Understand nga? You already have your numbers. Soo maa jox numbers, he's moom mu ngi wax di seet ka naka di seet funam, right? Man, I am talking from what I already know before I come here, right? Waaye suma questions yi ba tey, even with that, they are not answered. You spend 700, you collected, you said, yow yaa wax ne da nga collect about 1.2 billion, 1.5 billion in 5 years. 60% of loolu mu ngi nekk 700 million dalasis or more. Ma laaj la, 700 million dalasi bii si KMC, foo ko dugal?
Ok, léegi
Understand nga? Bul ma wax ne ci mbalit laa ko dugal, loolu countut. Understand? You show me physical projects yoo xam ne it cost 700 million. Lii big question la.
Ok, léegi Mr Nyang, Mr Nyang, with that question tey, as somebody ku nga xam ne pare nga pour Talib mu delluwaat into office ak GDC, te ngeen ne doyloo ngeen li ngeen gis mu def, li visible wax nga ko. Waaye ba tey Honorable Mamadi Kurang mu ngi laa wax ne di li nga xam ne mooy 60% revenue bi war a delluwaat ci askan wi, moom mënu koo teg bët ak li nga wax ni yëpp dalul xelam ne xaalis bi dellusiwaat na ci askan wi, te loolu mooy wareefu council yi ci développement.
Nañ starté Kurang fu mu dooree. Because Kurang daf ne moom mënuñ koo néemal any project lu nga xam ne KMC invest nañ ko.
Visibly.
Visibly, lu nga xam ne moom gis na ko. And lu ma fi néem yëpp, Kurang si boppam agree na ne lii happen na. Gis nga Talib lu mu def KMC, moom si boppam soo ko tegoon pour mu wax, dafa nit di record pour mu jaar si yëpp mu dem si moom mu nga xam ne moo ko def. Because lu mu liggéey a bari.
Xanaa kon loolu nit ñi teguñ ci seen bët.
Non, xaaral rek. Simply soo gisee mu maa wax ne maybe maa ngi seet phone bi di wax, because moo tax may la ne moom si boppam soo ko fi tegoon foog mu am record pour mu wax, because lu mu def dafa bari. So man.
Waaye luñ gis la ñuy laajte.
Exactly, loolu laa la wax nii.
Luñ gis.
Waaw.
Because within 5 years yi tamit electorate yi Exemple feeder roads yi soxla woon nañ pour council bi ñu def ci.
Lu ma fi néem yëpp gisuloo.
Waaye dafa bokk seen second term project yi.
Non, maa ngi ñëw foofu.
Waaw.
Rehabilitation or expansion of health facilities. Gis nañ ko fa, expansion of Bundung maternity ward bi. Ñu jógee foofu, support of Ebo Town community, support of Talinding community about to rehabilitate KMC maternity ward. Then nga ñëw markets about. Boobu is in the pipeline.
Amagut.
Which is coming. Waaye ñetta yu ma la néemal yëpp already def na fa investment.
Ok.
Understand? And moom néem na mu ne health facilities, health si lopitaan.
Service.
And yii si clinique la ko def. So ñu jógee foofu, markets expansion and rehabilitation. Comme nu ma la ko waxee, gis nañ fi toilet su nga xam ne def na, invest na si, because marché Latrikunda ku ko xamoon before ak marché Latrikunda léegi tey is quite different. Si marché bu mu wax ne gisut fa investment, néemal naa ko marché bi. Te moom si boppam nangu na ne loolu is there. Yow sa boppam nangu na ne market boobu bil na fa 100 shops yu nga xam ne pour empower the youths within KMC. Boobu moom nangu na ko. So suñ jógee foofu, di nga ñëw added 60 when it comes to lightning. Gis nañ KMC seen taxawaay foofu.
Ci?
Si lightning.
Lampa.
Si lampay within the councils.
Ñan ñoo ko def?
KMC.
Fan ak fan?
KMC, because léegi tey, lu ma wax ni tey Talib bu mu ñëwee
Si leen door council si ñu leen di jox 200,000 dollars.
Ward Development Fund.
Pour Ward Development Fund. Loolu yëpp pour ñu support gaay la. And loolu nekkutoon lu am before. Because tey su nekkee ne comme moom figure yu mu soxla, because luñ génnee yëpp lu nga xam ne tamit jot nañ ci suñ bët. Moom nothing stop Mr Kurang from walking into the councils, because moom lu mu nekk di estimate.
Waaye council yi
Non, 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 xaaral, non, déglu, non, déglu, lu mu nekk di estimate.
Council ñoo génnee seen budget bi.
Non, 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 lu mu nekk di estimate.
Out there, the budget is out there.
Lu mu, non,
necessary pour kenn mu dem si council bi pour ne jox leen.
Non, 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 non. Kon moom dafa déedéet. Soo ko bàyyee xel, mu ngi doon try pour évaluer projects yi. Ba moom mu ne projects yooyu su ko seet mutut even 100 million. Xam nga moom si boppam waxul la ne this is the exact figure. Si tontom. Moom si boppam dafa estimate. Moo tax ma ne ko ne moom mi ngi toog di estimate. Waaye su bëggee am the correct figure wala investment bu ñu fa def, what stop him from going to the councils? Nothing stop him. Tey su ma amoon suma problème bi the council, I have to work there.
No, but this is not about project, this is not about problem. Council ñoo génne ne lii lañ def, lii lañ am at bu nekk, mu xayma liñ am at bu nekk, mu ne tolluwaay bi lii la.
Waaw, loolu laay wax nii. Waaw. Loolu laay wax nii. Xam nga léegi tolluwaay bi.
Bu fekkoon lu umpa nit ñi la, moo jar nit dem gëstu pour laajte pour xam.
Non, foog nga def ko, because xam nga lu tax maam, yaa ngi laajte lu nga xam ne wala yaa ngi évaluer lu nga xam ne xamuloo di right amount buñ fa invest. That is it. Because moom tey yu mu doon ooyee capital investment yëpp, néemal naa la ko fa, may la ne Talib under his leadership for the past 5 years, lu ma fi néem yëpp moom Mamadi Kurang yooyu la name as capital investment. Te yii yëpp laa si néem. Bu mu waxee school, jëluñ si Charles. Bu mu waxee marché, jëluñ Latrikunda ak marché bu nekk Talinding. Paak bu nga xam ne bil nañ ko, moom si boppam daf ko si génne. Léegi affaire yi mbalit bu moo wax, xam nga maam, despite the difference bu ñoo am ak leadership bu fa toog, dafa am yenn yu nga xam ne foog ñu nangul ko ko.
Mooy yu mel nan?
Wax naa fi marché bi, wax naa fi mbalit project bi. Moom Kurang dafa downplay mbalit project bi. Mu ne gis nañ fi ay mbaam yu nga xam ne still now ñu ngi round.
Waaye loolu ba tey yaa ngi koy gis.
Non, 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 bañuma ko.
Mënoo ko weddi.
Non, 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 bañuma ko.
Waaye li mu wax ma ne Man ak yow mënuñ ko weddi.
Non, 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 waaye déglul. Waaw, mais Mais ma fu maa dem.
man nangu naa ne trop. Waaw, ok.
Mais ma fu maa dem. Soo déggee moo wax la loolu, maam, everything have to start somewhere. Moom su nekkee this term isi na 24. Do you think ne suñ ko joxaatee next Monday dafa stop bi di 24?
Non, waaye within 2 years Talib taxaw na moom ci boppam mu wax ko on record, mu ne mënatut a contrôle li nga xam ne mooy Bakoteh dump site bi, te Bakoteh dump site bi taxawaayam mooy tax tey trucks yi mun a dem sànni ji mbalit.
Waaw, waaye xam nga loolu yëpp, gis nga loolu tamit su demee ba di ko wax, that is honesty from him. Why? Because am na ak councils ak nu mu jiitee KMC, dafa am yenn yu nga xam ne tamit foog nguur gi fekk ko si. That's a must. Dafa am yenn yu nga xam ne amul doole bi pour mu def ko. Soo su demee ba ko wax, lu mu mun foofu mun def na ko, fence na ko. Biden gis nga nu mu meloon ak tey.
Waaw, fence bi xam nga ne li ci dugg ci xaalisu KMC.
Non, waaye xaalis KMC dugg na.
Waaw, loolu laa ma ne fence bi xam nga li ci dugg ci xaalisu KMC. Xam nga ko.
Kat fence?
Fence bi, waaw.
Mënuma laa di exact amount ne li moo dugg. Waaye KMC dugal nañ, EU dugal nañ. Waaye lu mu bon bon bon, man gëm naa ne man xaalis bu ma fayee, buñ fayee rate, dugga na foofu.
Dugg na fa, ok.
Dugga na fa. Because dañoo laaj lan la def. Moo tax ma ne la ne mënuloo lead a council ngay bañ partnership. Even Bakary Badji moo support, su ñëwee dina need the same people ñuy support Talib pour mu execute all plans am. So man lu ma bëgg a argue mooy, Mr Kurang, mboolem lu mu fi wax si Talib onosa yii yëpp, soo ko seetee si yu ma ooyee capital investment, yooyu yëpp dugga na si. So waaye ñun tamit dañ gëm ne lii yëpp su nekkee mun nañ koo néem. Past mayor yi luñ mun a def, def nañ ko. Yankuba lu mu mun a achieve KMC, achieve na ko ko. Waaye Talib nag lu mu jot a achieve KMC, ñun daf ñu doy as a party. Ak ñu gëm ne suñ ko ko joxee, dina def moo daan lu mu def di five past years. And loolu I believe everybody can agree with that.
Mr Kurang, mu ne li ngay wax tam yow ci xayma rek nga ko teg, amoo ci lu la leer ci firnde. Lan nga leer ci loolu ak laaj bi mu laaj boo ko doon tontu?
Non, nekkut li ma wax moo tax ma dooree second time boo ma laajee, ma ne la yëpp lu ma wax nekkut ne man ci suma xalaat rek laa ko teg. Parce que dama dooree ñoom seen boppa luñ ñu wax ci télévision, ci newspaper, ñoom ñoo génna ñu ne collect nañ 1.2 billion depuis bu mu dooree ak léegi. Loolu man waxuma ko.
Council ñoo ko wax.
Talib Bensouda di mayor moo ñëw def press conference ne naka Council income bi increase na 200% in 2019, 300% in 2020, 400% in 2021. Loolu mu ngi on record. Ñoom ñoo joxe the figures ne ñu ngi collect 320 million in a year, right? Boo calculé, ñoom ñoo nekk di, ñoom ñoo wax ne they collected 1.2 billion ci 5 years bi. So loolu teguma ko ci ngelaw, ci ñoom luñ wax foofu laa ko teg. Secondly, ma indi 60% bi, ma ne la 60% of 1.2 billion dafa nekk more than 700 million dollars. Képp koo xam ne yaa ngi dëkk KMC, yow xam nga sa kër naka, ñaata nga ko sampee, right? Boo ko sampee 1 million, nit mu ne la 720 million, xam nga loolu lu mun a sampa. Ay borom kër ñoo nekk KMC di ma déglu, ay ñoo xam ne sampa nañ, ay contracteur ñoo fa nekka, xam nañ xaalis ma ko waxee. Nekkul xaalis boo xam ne dama xalaat rek ma wax ko. Ñoom xaalis buñ ma jox, buñ wax, foofu laa ko jëlee. 720 million moom lañ war a dugal ci investment projects. Ñoom investment bu ñoo wax 100 million sax passé wut ko. 100 million dollars yi passé wut ko.
Loolu visible.
Ñaari marché lu visible, ñaari marché.
Marché Talinding, defaraat marché Latrikunda.
Waaw.
Dem dimbale Bundung Maternal Hospital.
Xanaa gars yi dañ bugg a wax ne, xanaa gars yi dañ bugg a wax ne marché.
19 wards.
Waaw, every ward.
Every ward.
$600,000 annually.
Under KM.
Ok.
16 wards yëpp KMC ñoo nekk di fay those wards.
Waaw.
Alkaali, 16 alkaali, 19 wards yëpp KMC ñoo ko nekk di ko fay.
Non, xaaral.
Alkaali central government ñoo leen di fay.
Ñan noonu?
Alkaali yi.
Non, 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 office yu nekk foofu, non, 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 office yi.
Loolu is not So loolu capital investment.
KMC is paying the alkaali. Non, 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 comme xaalis nga laajte. Déedéet, nañ
No, but alkaali central government moo leen di fay.
Non, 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 xaaral. Lu mu raise as an amount. Already néemal naa la yu nga xam ne yow loolu nga gis ne mooy capital investment.
But ma foog ne council bi ñoom li ñu amee moom moo nekk council.
KMC also is doing their part for the councils.
Okay.
Including the maintain 19 offices.
Is what I'm saying.
And that is costing them 16 million, 19 offices for every ward. Biden gisoon na fi lu fi xew. Yow council yaay bugga sa nit yi nga take the responsibility. Waaye dañ bugga di people pour ñu close study, pour ñu close seen electorate.
Dañoo fay alkaali.
And KMC is doing that.
Dañoo fay alkaali.
It's here.
Dañoo fay alkaali.
Check ko.
Kon
Mi ngi nii. This is it.
Alkaali two salaries.
This is it. This is it. Paying. 16, I'm telling you, 16. Maam, 16 alkalis. Plus offices yu ñoo maintain.
Alkaali si council bi ñoo leen di fay.
Hay, maam, maa ngi laa wax.
No, I want to know because man, this is coming to be a news to me.
Yes. Yes. Yes.
Fay alkaali.
Yes, and it is here.
Boobu kay news Boobu beneen news la ci man.
It is here on record. It is here on record.
Su fekkee ne KMC dafa fay alkaali, loo ban loi boobu fu mu jógee?
It is here on record.
Loi boobu fu mu jógee?
So xam nga man lu ma wax mooy xaalis bu KMC raise fu ñu ko dugal. Moo tax may isi these examples.
Ok. Est-ce que du gaa, est-ce que gars yi dañ leen di jox ndàmpaay?
Non, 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 maam, xam nga lan mooy problème? Maam, man dama nekk ku nga xam ne su doon xaalis la rek. Gëm naa ne.
Non, waxuma yow de, ma ne est-ce que du alkaali yi KMC dañ leen di jox ndàmpaay? Waaye li ma xam ci réew mi mooy ne central government under Minister of Local Government ñooy fay alkaalo yi.
Waaw, man loolu news la tam si man tam. Mu ne KMC fay na alkaali, loolu news la si man.
Man wax naa la ko. And take it from me.
Ok. Non, moo tax ma ne it's a news to me today.
Lu tax KMC war a fay alkaali?
So it's important to come here and give you news. Maybe yu nga xam ne tamit xamu leen.
Of course.
Gëm naa ne that is part of the reason why you invited me.
Of course, 100%.
War a fay alkaali?
So that is it.
Lu tax KMC war a fay alkaali?
That is it.
Ok. So mu ne lu tax KMC war a fay alkaali?
Yes, lii laa la wax, man lu ma read yëpp. Understand?
KMC ñoo ko binda.
Is from records yu nga xam ne lu am la.
KMC ñoo ko binda.
Within the past 5 years.
Waaw, loolu la ma ne, KMC ñoo ko binda.
Exactly.
Waaye li la Kurang di wax tamit, KMC ñoo ko binda.
Non, Kurang, déedéet, Kurang lu mu wax, man nangu naa estimation am.
Waaw.
Waaye comme lan laa ko wax mooy Kurang dafa am lu mu laaj, maam. Te loolu nga ko bañ a, loolu nga ma bañ a nangul.
Non, nangul naa la li nga wax de.
Non, non, non.
Li visible yow nga wax ko, man gis naa ko.
Te moom du loolu la laaj.
Waaw.
Léegi nag moom si boppam dama ñëw, maa ngi ko jox yeneen expenditure yu nga xam ne KMC ñoo ko def. Wax naa la fi double DC. It's all under KM and it's costing 16 million for KM pour ñu maintain all those offices.
Léegi alkaali nekk KMC dañoo receive the two salaries, ah?
No, actually, what is on record, I don't know whether it's going to be annual two salaries or not, but what I have on record is here, paying 16 alkalos.
Ok.
For what?
And who is paying them? It's from KM.
Salary.
This is it.
Salary. Dañ leen fay salary.
This is it. Teg naa pour mu leer.
Loolu news la si man, right? Loolu big news la si man ne KMC dafa fay alkaali salary, right? Waaye xam nga, maam, daf dee baax pour buñ su fekkee ne wax nga something te ñoom ñu ñëw di defend, buñ ñu confuse la, right? Te man, xam nga, the picture is very clear in my mind. Kenn du ma mun a confuse la, right? Soo ma nee collect nga 1.5 billion or 1.2
Annually revenue of $438.1 million.
Loolu la laa wax. Su nga ne soo ma nee collect nga 1.5 billion ci 5 years bi, maa ngi estimate ne 60% bi muy nekk 800 million. Ma laaj la ana sa project si, nga woon ma fi benn toilet, nga woon ma fale ñaari markets, nga woon ma fale renovation of a classroom, right? Loolu it doesn't show me anything.
Yow satisfy lu la?
I'm not satisfied. Danga ma war a bilal all the projects. Nga ne ma I spent 100 million, right, building that school. I spent 50 million building that hospital. I spent 80 million building that road. Waaye kun cëpp koo xam ne yaa ngi KMC, yaa ngi dox dem di ñëw, xam nga ne you cannot talk about $800 million yi projects, because am na lu xew ci council si, am na lu dee xew ci council loo xam ne foog ñu bàyyi ko xel.
Mooy lan?
Right, the thing is, soo gisee council di ko yaa ngi ko politicize, it's very difficult, right? Dina naxari torop pour nga mun a at the same time nga politicize council,
Waaye loolu saa yoo ko waxee, Talib daf koy weddi, mu ne moom kenn mënut a wax politicize am KMC ci li nga xam ne moom moo nekk last 5 years am.
KMC, right, comme all the other council, 100% politicized la, because lu tax ma wax loolu, soo gisee council boo xam ne yow boo faa toog, right, BCC, right, for example, yow boo faa toog 25% ñoo la votal, waaye yow la 25% ñoo la votal, 75% ñu la votalut in BCC ñu ngee fay tax. Waaye yow anytime loo def rek nga ne buur Banjul, parti buuri Banjul, but you forget about the 75%. KMC, yow booy toog 40% or 39% ñoo la votal, 60% bu la votalut in KMC, bu votalut coalition bi, ñu ngee fay tax. Waaye yow saa yi foo jaar rek ñu ne mayor, saa yi foo jaar rek party of the mayor. Ana ñun 60% boo xam ne votaluñ la waaye ñu ngee fay tax, yaa ngi jëfandikoo suñ naamoo, what credit are you giving us back? Moo tax ma ne la the councils are politicized from the beginning, understand nga? And that politicization dafa affect even soo leen a evaluate, because soo ñëwee with the facts to counter ñoom what they are saying, ñoom dañ la dee ñëw with emotional issues, understand? Man maa ngi ñëwee with facts. Ñoom ñoo ma jox 1.5 billion, 1.2 billion buñ collect. Ma ne leen ok, yow yaa wax ne da nga collect 1.2 billion, loi bi moo wax ne 60%. 60% of 1.2 billion bu ma ko jëlee, maa ngi am about 700 to 800 million. 700 to 800 million capital investment project moom laa soxla gis ci KMC for the past 4 years. Ma laaj la ko, da nga war a ñëw with a breakdown, nga ne ma 800 million bii, 50 million bii dugal nañ ko ci Charles Jaw, 100 million bi dugal nañ ko ci marché Serekunda wala marché Latrikunda. Ba tey jeexut de. 50 plus 100 is 150. Yaa ngi am 800 million capital project, yaa ngi desee 650 million. Waaye ñoom ñu ngi laa wax projet lu ñu laa wax yëpp. Yow borom kër nga, yaa ngi sampa sa kër. Yow borom kër nga, yaa ngi yaa soo nekkee Ebo Town, yaa ngi partage, yaa ngi naka concrete sa floor bi. Yow xam nga ñaata la la cost. Ñoom ñu woon la benn park boori traffic light boo xam ne sa compound yard bi sa ëpput ko noonu. Ñoom ñu ngi laa wax ne 800 million bi fii la duga, te yow borom kër nga, xam nga ñaata nga dee dugal ci concrete. Moo tax ma ne la lii is fact based.
Ok, fact based yooyu noonu moom mu ne ku mel ni yow, bu fekkee bëgg nga lu mel noonu, ndax du wareef la tamit nga dem ci council pour laaj leen ñi leeralal la?
Waaw, because xam nga moo tax ma ne la soo nekkee, su fekkee soo leen laajee question, ñoom dañ la jox emotional response. Ma ne la lii ak lii anamu, ñu ne ma xanaa yow amuloo tànka.
Amuloo bët, amuloo jéemeñ, demal KMC nga laaj leen. What kind of response is that? Yow yaa ngi toog, yaa ngi jëfandikoo sun naamo. We pay you tax, we pay your salary, we pay your fuel. Understand nga? We pay you sitting allowances. Booy am meeting sax, dañ la dee fay sitting allowances. We pay you everything. Then we ask you question, you telling us, xanaa yow amuloo bët, demal laajte nga gisal sa boppa. No. When I pay your tax, sorry, when I pay your car, I pay your salary, I pay your sitting allowance, I pay your electricity, even though, right, maybe sometimes you don't need the money, but you're still collecting it from me. Su ma la laajee question, in fact, waruma laa laaj question sax. Yow yaa war a ñëw si man, nga jox ma details yu ma need yépp. Every year, council dafa war a génna mu wone 60% bi ci luñ collect. Boo collecté, boo ne collect nga 400 million.
Council ñu ngi ko wane, wane ne religious leaders yi ñu ngi leen jox half of a million, 500,000.
Waaw, religious leader moo tax ma ne la, as an accountant, boo ne capital investment, capital expenditure dafa different ak revenue expenditure. Boo jëndee essence, nga jënda tissue paper, nga dem support, jënda ticket pour Youssou Ndour, nga donate to the community, right? Nga donate to the religious leaders. All that is not capital expenditure. All that is revenue expenditure. Ci 40% bi la bokka, bokkut ci 60% bi. Waaye bu ci politics duggee, dañ dee muur sa bot bi ba nga foog ne, right, 60% bi, right, mu ngi include loo xam ne include ko.
Jërëjëf. Ok, léegi nga tontu ko ci lim laaj. Mu ne ba léegi mun leen a tontu laaj yi.
Waaw, teg naa ma gën a leeralal suma brother. Because teg naa ne su waxee ne KMC dañ ko politicize by Talib, gëm naa ne loolu duma d'accord ak moom. Because tey ku xam KMC.
Talib, président sax wax na ko.
Ah, kan?
Président Barrow sax wax na ko.
Non, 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 loolu laa la bëgg a explainal. Talib, bu ko président Barrow waxee, Talib si boppam respond na ko and wan na ko ne the minister for local government and lands, he was invited. Comme soo déggee ma wax la loolu mooy, the first day I approached Talib pour meet ko, the first question he asked me was, is it based on politics or not? Tey ñëpp xam nañ ne koo laaj Talib fan la bureau bi nekk, political bureau bi, dina la wax ne demal Fajara si boori traffic light bi. That's where he do all his political issues. KMC ñëpp a fa xëj. Talib musta am programme bu nga xam ne invite parties yëpp across. And loolu soo gisee mu ko def pour unite everybody la within KM. I attended his program on so many occasions, meet fa ay journalists. And even soo seetee si staff sami, ñeneen ñi, they are not UDP. Even though ñeneen ñi nekk nañ UDP, waaye am nañ di qualification, they have to be there, they have to be employed. Ñeneen ñi nekkuñ fa and they are employed. Ku jël ba bureau, ñëpp xam nañ ne KMC naka la meloon ak KMC tey, when it comes to nga jël politics di ko dugal ci office bi. So wax boobu du ma d'accord ak moom. Moo tax ma ne ko ne, irrespective of disagreement bu mu am ak Talib, fu mu jaar tamit, foog tamit yenn yu nga xam ne tamit am na, ñu nangul ko ko. Yenn yu nga xam ne tamit du Talib doxinam, yooyu tamit foog ñu bañal ko ko. And that is number one, because loolu su ko waxee, man, I will quite disagree with him. KMC ñëpp a fa xëj, irrespective of the political party boo belongs to. Talib am na fi programme, gis nga fa Yankuba Colley, he was invited.
As a former mayor.
As a former mayor. Ñu nga xam ne dañ contest ak moom, invite na leen, it's left to you. Barrow si boppam, buñ invité Ministry of Local Government of Land, that was the response from the mayor, that he was invited. I was there as GDC, Nene Freda Gomez was there as CA. You have other people from other political parties. Because programme la for the KM, all parties must be invited pour ñu gis ci seen boppa.
Ok.
So that is it. So secondly, ñu further on yu ma wax capital investment yu nga xam ne maybe def na ko tamit. Di nga gis ne Laat Kumba Road, KMC def na fa investment pour yoon bi. And Laat Kumba Road, fully, yes, fully funded by the council. And ku fa dem teg fa sa bët. That's one. Two, soo tebee Bakau Marina Road, KMC dugal na fa xaalis defar yoon bi. Ñu jógee foofu tamit, Kololi Manjai Road, KMC dugal na foofu tamit xaalisam. Ñu jógee foofu nga am Ah?
Ñaata, ñaata? Ñaata?
Non, record su ma read yëpp. If you want to know the exact amount, xam nga one thing lu ma bëgg pour ñu establish ya moom, maam, man parti la bu endorse Mayor Talib Ahmed Bensouda.
Of course, waaw.
Isn't it? Ne musuma liggéey at the councils.
Daa dafa am lu fees seen bët.
Xam nga ne sax lu mu liggéey, ñun ñu gis ko physically, ñun si loolu leen taxaw. Understand? So amount bu moo laajte ñaata lañ fa dugal, moom si boppam xamu ko. Man suma boppam mënuma diis the exact amount. Moo tax man suma boppa estimate ma bi ko ragale, ñemewu ma noonu Yàlla. Moo tax estimate ma, du ma la wax ne lii is this. Non, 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 that is la isil lu ma la neemal fii yëpp. Moom si boppam ëllëg fu mu fa dem gis ko fa. Ëllëg kay taxalal sa moto nga dem si yu ma la neemal yëpp. Soo ko fa gisut, man maa la wax publicly, man ma withdraw suma support for Talib, because jaralul ma tamit ma ñëw fii di fen. Kañ laa ko xam? Bokkuma moom parti, dama ko endorse because of lu mu def. Waaye moo tax ma ne la ne mboolem lu ma fee toog di wax dafa fekk lu nga xam ne is on the ground. Te fii la wax yoon ak yu ma fi néemi yëpp munu koo weddi. Te su nekkee ne bugga na ko proof tamit, mun naa taxal motom dem seet na ñang lu mu doon wax based on these areas mu ngi fa. Te moom si boppam agree na ne mu ne yoon gisul luñ si invest. Ñaata yoon laa fi néem depuis ñu start?
Ñaar nga fi waxagum.
De néem naa fi Laat Kumba, néem naa fi Bakaw an Marena, ba pare Kololi New Road bi.
Ok, Kololi New Road bi KMC ñoo ko defar.
Kololi New Road bi boobu néem naa ko fa.
KMC ñoo ko defar.
Kololi New Road funded through partnership with Gamworks.
Partnership, ah.
With Gamworks. Xam nga maam, non, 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 xam nga maam, man maam, xam nga lu ma bëggut a nangu mooy lu ma bëgg, non, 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 dafa, non, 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 waaye dafa am, non, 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 dafa am lu ma Kurang, kurang, kurang.
Mu leer rek.
Yow yaa ko war a justify.
Kurang, non, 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 xam nga dafa am lu nga xam ne loolu la maam bañ a nangul.
Non,
non, non, non, non, xam nga lu tax? Because suñ ne partnership, mu ne ma waa dafa am ñu fa dugal seen loxo. Waaye man lu ma ko
Non, but he is talking about the 60% bu Local Government Act bi wax ne dafa war a delluwaat ci askan wi.
Waa léegi 60%, léegi 60% boobu.
Loolu laa nekk Li tax li tax GDC mu endorse Talib.
léegi 60% boobu tey. Waa léegi déglu Waa léegi 60%.
GDC gëm naa ne taxaw na pour réew mi mu développe.
Loolu laa la wax nii, maam. Maam, léegi 60% soo bile léegi tey nga ñëw Latrikunda nga def fa yoon, maa ngi fa dëkk, loolu da nekkul service back to me?
100%.
Ndax du Mbalit bu ñoo collecte da nekkul service back to me?
100%. 100%.
School buñ classroom yi ñu extend to Charles Jaw, ndax loolu du service back to the community?
100% is what I'm saying. Agree naa.
Mbalit project bi du service back to the community?
Of course.
Park buñ build du service back to the community? Yoon yu ma la fi néemal du service back to the community? Ndax loolu lépp ni def ko mun a bañ?
Waaw, kenn mënu ko bañ.
Exactly. Ndax loolu lépp fu mu jógee? Du ñu ne 60% should go back?
Waaw.
Ndax du 60% boobu mooy dellu?
Mooy dellu ci askan wi.
Ah, yoon ñu defar yëpp lan la?
Ok, loolu laa la léegi dama ne courant mu ne la ne 700 billion dollars.
Yes.
Understand?
Yes.
700 million.
700 million dollars yi moo war a delluwaat ci askan wi lu jógee ci council bi within the 5 years, ah.
Yes. Yes.
Te loolu la mënut a gis lu visible.
Waaw, xam nga léegi
Nga may limal benn, ñaar, ma ne la ne ok, li nga xam ne moom lañ wax. Fekk doo ci wax partnership yi, because ñun ñëpp li ñu am problème mooy central government ak local government yëpp. Tey bu fekkee dañ bëgg a base suñ development ci partnership, duñ fi jógee.
Waaw, léegi maam, pour ma dimbale la léegi. Xam nga yow léegi suñ ne partnership, project bi léegi su nekkee ne for exemple léegi yoon bi pour Talib defar ko, for exemple yoon bi is costing 100 dalasi, for an example. KMC lu ñu mun a provide mooy 90 dalasi.
90 Dalasi, waaw.
Ñii ñëw teg fa 10 dalasi, because still now ñi ngay wax, waaye comme the correct evaluation la lañ fa invest, comme nu mu koo laajtee, ma koo laajte, ma ko wan ne liggéeyuma KMC, moom tamit liggéeyu KMC.
Yow xamuloo.
Moo tax muy estimate. Xam nga na understand. Moom loolu laa koo laaj. Léegi su nekkoon ne at least xam na ne lii lañ fa invest, this is the millions yuñ fa def, fële millions yi lañ fa def, fële millions yi lañ fa def.
Waaw, on record annually KMC dañ wax ne loolu laa ma ne On record annually KMC dañ wax ne exemple bu ñu amee Waaw.
Non, waaye xam nga non, understand explain de. Maam, I understand that. Lu ma dégguloo ma.
Waaw, loolu laa ma ne Annually exemple total revenue KMC dañ ne 438.1 million dollars.
dégguloo ma de. Dégguloo ma de.
Understand nga, moom lañ am si revenue. Ñi spend 418 million dollars. Ñaata moo ci des?
Do the mathematics.
No, it's an open secret that I'm asking the question.
Léegi lu ma laa wax, maam, mooy, xam nga man lu ma laa wax mooy, xam nga léegi yow soo bëggee xam whether amount bi courant mun na koo justify.
No, but Mr. Nyang, let's just be realistic to each other.
No.
This is something lu nga xam ne KMC ñoom ñoo ko binda.
Non, maam, Weediwuma lu KM binda.
Understand? Man lu may laajte wala lu war a laajte.
Déedéet, yow da nga understand de. Yow yaa déggul lu ma wax. Man weediwuma lu courant wax ne 700 million. Loolu nekkul lu nga xam ne dama ko bañ. Waaye xam nga lu ma bañ mooy si fuñ dugal xaalis bi, moom si boppam xamut Moom si boppam xamut how much was put there.
Courant mënu ko justify.
Moo tax mu toog di estimate. Man suma boppa xaw ma how much millions was put there. Moo tax ma ne ko ne su nekkoon ne moom xam na ko yëpp from A to Z for the over four past years, mu xam ne for example léegi Marché Latrikunda, Talib 10 dalasi la fa dugal.
Waaw.
Marché Talinding, Talib 5 dalasi la fa dugal.
Tali yi nga wax.
Yële, tali yooyu yëpp 5 5 dalasi la fa dugal. Xam nga soo ko aatee di nga am di total sum. Den moom dina mun a justify lu des ak lu desul. Waaye as far as moom ci boppam mi ngi toog di laaj boppam question ne moom si boppam di estimate.
Non, moom dafa laaj yéen ñi ànd ak Talib.
Waaw, loolu la la wax.
Yéen ñi endorse Talib.
Non, moo ne ñun ñu endorse Talib. Loolu laa ko explainal. Ñun endorse nañ ko. Te lu mu fi def nii yëpp néemal naa la ko.
Te doy na.
Waaye lu ma la wax mooy, ma ne la ne cost bu ñu fa invest, the real cost. Xam nga loolu mooy mën a justify whether 700 million bi was spent on capital invest.
Mooy 60% bu muy laajte moom.
Yes, exactly.
Ok, léeg-léeg Mr Kurang da ngay ñëw ñu dem déglu Talib, déglu Bakary, déglu Pa Modou, ñoom ñi nga xam ne ñooy candidates yi ak seen soboniteurs yi, muy ñi nga xam ne ñoom ñoo farak ñoom. Lan moo tax kii mu jàpp ne candidat am moo gën, kële jàpp ne candidat am moo gën? Nga lan ngay leeral ci Mr Niang li mu doon wax léegi?
Lu may leeral, xam nga am na tubaab yi lay wax, like, if you cannot convince them, confuse them. Right? Jarut nga confuse nit ñi. Because ñoom ñoo fi ñëwoon ñu ne la, oh, lii PPP la, right? Public private partnership. When we dig, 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 ñu realize ne no, that's false. This mbalit is not a PPP. Sun xaalis moo jënda moto yi. Parce que PPP mooy, right, Sekou Ceesay and Sons dem jënda ay moto, indi ko si KMC, right, gars yi di collect mbalit, di ñu ngee fay. Loolu mooy PPP. Waaye di PPP, lu ñoo wax PPP is confused, right? Ñoom, when they mention a development project, nga ne leen lii ak lii ak lii, then nga dem find out ne it's an Africell sponsored project. Moom mu ngi wax Gamworks. Ma ne ko mu clarify, because xam na ne he is giving me projects. Su ma ko joxee, su ma ko put down to what exactly, how much money did you put down, dina mujjee li ma wax mooy lan, 800 million is not accounted for because project yi nga mention, they are not even up to 200 million.
This is my problem with Kurang.
Right.
This is my problem. Because moom lu ma wax dafa estimate joxe an amount. Ba pare yow soo waxee ne am na maam, am na lu mu jot a wax, mu ne da ngaa dajee nit di ko laaj, am loo koo laaj. Ñun ñëwuñ fi pour confuse nit. Because buñ doon door, moom si boppam suma lecturer laa ko introduce. So suñ fi toogee di waxtaan, dafa am lu mu gëm, ma am lu ma gëm. Waaye gëm naa ne doo dem laaj the right people in KMC. Ñu laa wax ne nda amuloo bët, nda amuloo noppa, nda amuloo tànka pour gis. KMC council bi romb na foofu because they are accountable to us. Moom su amee concern mun na faa dem. Waaye you cannot just meet anybody si yoon bi di ko laaj yooyu. Kooku lu mu la tontu is not coming from
The records are out there.
You are not anybody.
No, no, no. The question was, no, no, it was not with me.
Mr. Nyang.
You did not ask me a question.
No, no,
moom dafa wax previous experience.
No, daf la laaj.
With encounters.
Non, daf la laaj mu ne yéen li ngeen di wax lan moo visible, waaye dama ne the records are there out.
Yes.
For every resident of KMC.
Yes.
I think loolu tam is an open secret.
No, it's an open secret. Comme on dégguloo lu ma wax de. Xam nga si moom daf ne in the past. Comme si lu mu jot a explain. Mooy da nga leen di laaj. Xam nga da nga leen di laaj. Ku dégg olof dina xam ne.
Yow génnuloo ci tey?
Non, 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 ku ne non. Da nga leen dee laaj. Man xam na ne man musuma nekk KMC. Liggéeyuma fa. Xam nga ne kon ko lu mu wax noonu.
Ñii liggéey KMC la laaj, waaw.
Du man.
Yow si nga bokk.
De, non, non, non.
Because yow
yaa kañ la GDC ñëw? Déedéet, déedéet. Olof nga làkka. Xam nga olof yi mooy nga ne dañ leen dee laaj.
Waaw.
Dañ leen dee laaj.
Waaw.
That was in the past.
Ok,
in the past nga dee laajte.
Ba tey
ñu ngi moom mu leeralal la.
Ba tey ñu ngi laajte.
Waaw.
Te yow yaa ngi ñëw.
Waaw.
Right, di yaa, because yaa ngi am sa sakos bi, yaa ngi koo xool.
Waaw.
Right, di ma indil project one by one.
Yes.
So maa ngi laa put into task.
Yes.
Right, di la wax ne project yi nga wax nii, ñaata la fa council bi dugal?
Waaw, boobu moom leer na. Docteur Kurang, I believe boobu is, boobu answer naa ko. And mooy ne projects nga laaj.
Non, yow projects yi nga wax yu visible.
Waaye wax.
Yeah.
Waaw, déedéet.
Nga ne yow nekkuloo di right person pour tontu loolu. Council bi ñoo war a tontu loolu.
Exactly.
Loolu nga wax.
Exactly.
Pour tënk rek, waaw.
Nekkul council. Ndax du moo tax xamu ko? Nekkul council.
Non, moom
wala directly. Non, nañ def li.
Waaw, moom 700 million bi nga laajte.
Non, xam nga boobu maam. Non, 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 maam. Moom boobu soo gisee lu tax. Xam nga moom lu mu fi ne mention. It's an open secret. Mun naa la mboolem ku nekk. Mais bi xam na ko. Waaye léegi moom Waaw, mun na ko xayma.
mun na koo xayma.
Moom léegi lu mu bugg a establish. Moom loolu la bugg a xam. Mooy projet bu ma néem rek. Bugga na pour ma ne ko ne this number of millions lañ fa dugal. Ndax xam nga ne moom si boppam xamu ko. Man suma bopp xaw ma ko.
Understand?
Kon est-ce que nekkul la ci réer, ci erreur tamit?
Non, non.
Bu fekkee moom dafa jàpp ne, waaw, dafa jàpp ne tey képp ku ñuy yóbbu ci council bi, waaw, dañ ko war a held accountable, waaw, ba 60% of li nga xam ne mooy Local Government Act bi. Waaw. Li mu wax, waaw, electorate yi dañ ci war a gis seen bopp. Fanaa Kurang foofu lay waxee.
Non, waaye maam,
If I can hear you.
Tey yow mi nga xam ne ñëw nga, nga ne lu gaay waxoon, lu gaay digal, either si Bakoteh dump site or PPP of the trucks or the 70%. Non, xaaral ma wax. Yow anything yaa ngi ko confirm.
Yes.
Yaa ngi confirm ne, yeah, they promised that Bakoteh dump site will be relocated, but they come back and say this, yaa ngi ko justify.
Yes.
Yaa ngi justify that even though the Mbalit was not a PPP as they claimed, it's still a good thing. Yaa ngi justify ne, right, the project marché yuñ build si ca waa KMC ñu ngi laa déglu. Marché yu gaay sampa fii ak school yuñ sampa ak lopitaan yuñ sampa mut na 800 million ci sa xalaat, loolu moo tax nga ànda ak ñoom, isn't it? So yow yaa maa jox facts yooyu noonu. Kon yow laa war a tiim fu mu nekk nii, laaj la ndax yow ci sa xalaat, yow gëm nga ne, right, projects yi nga mention, right, KMC dugal na 800 million of capital investment projects ci Marina tali bi nga wax ni, Jeshwang tali bi nga wax noonu, tali bi Manjai bi nga wax noonu. Yow yaa lu ma neex ma woon yooyu. Yow yaa indi projects yooyu noonu. So dama foog ne yow su fekkee ne am nga contact boobu noonu pour mun a woon out, pick out all those projects, kon di nga ma doon mun a wax ñaata la fa council dugal ci projects noonu. Waaye
Non, léegi, maam.
Nga dimbale ma ñu ñëw foofu rek. Ñu dem déglu kaddu yi gars yi dellusiwaat. Fanaa dina am solo. Ñu ànd ak suñ techniciens yi, ñu déglu ji kaddu yi candidates yi. Ndax li ñuy waxtaanee, ñii ñoo am mébét bi. Talib moo fa nekkoon 5 at ci fiñ toll, mu wax ñu ngi bàyyi xel ci Bakary Badji mi bëgg a jël place bi ak ko nga xam ne mooy Pa Modou Mbow. Ku ci nekk àdduna ci kàddum ak ñenn ci seen i jegeñaale, ku nekk wax na. Waaye tey buñ gisee Ibrahima Niang nekk fii, GDC seen bopp tamit, seen former deputy party leader dafa dem endorse Bakary Badji, comme ñoom niñ endorsé ki nga xam ne mooy Talib. Mu mel ni parti yi daal tasaaroo nañ de, ah.
Non, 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 maam, parti tasaaroo wuñ de.
Ah, acca. Ah, waaw, dinañ ci ñëw. Ñu dem déglu kàddu yi.
Moom na wax ne lii crowd bu nga xam ne musuñ koo gis. Waaw. Waaye ñaato, waaye ñaato, waaye ñaato. Waaw, because man suma yëf yëpp yëfi jëm kanam la. Moo tax ma ne Bensouda buka muru kooma ñaato dorong. Loolu moom yàgg naa ko wax. Wante ñaato bi mooy dañu bëgg suñu réew mu gaaw a développe. Suñu réew dafa underdevelop trop. Ñu baa doola dafa bari, ñu niiw doole dafa bari. Ba pare every day cost of living mi ngi éeg. Tey soo demee jënd cash power, 100 unit di la daan, 100 dalasi daan may 90 unit. Léegi soo demee 60 unit. So lu nga xam ne dafa daw yaram, and ñun ñëpp ñoo si war a taxaw pour make sure ne dëkk bi change. Waaw, man suma opponent du ministre bi, man suma opponent is Gambia government. Yaa ngi gis fii tey, man waa KM region la àndal. Wante ñoom soo xoolee démba seen national executive si yëpp ñoo fi ñëw. Nga xam ne taxawuma ba, maa ngi politique la. Nit ñi ñoo dee, nit ñi ñoo dee politique bi wax. Nit ki sooy ut place da ngaa won nit ñi sa track record, den nga won nit ñi lan nga leen paree liggéeyal. Daan ngay wax mayor deful lii, mayor deful leen. Wax leen lan mooy sa plan. Ba pare ñun suñ plan leer na. Am na pour indi recycling center Bakoteh dump site, pour indi urban public transportation, lii yëpp si suñ plan si la bokka. And of course ñu ngi am projet yu bari yu nga xam ne ñu ngi ci ko am. Kon ñii ñun lii la ñoo jaay askan bi. We will never talk about our opponents. Lu ñoo wax mooy lan mooy njëriñ dëkk bi.
Man su nit ñi di waxee na Talib dafa liggéey, lu mu fi def na, man dama ko gisut. Parce que incumbency bi moo ko jox loolu na, waaye ndax funding boobu noonu mu ngi translate si jigéen ñi, man giseewuma ko. Te yaakaar naa ne every 60% of this local government fund bi nga xam ne collect nañ ko, 60% bi dafa war a delluwaat si local government naka si electorate yi. Waaye loolu mekkut fii nii. Talib luñ ko xamee ne xanaa sa bopp flower yu rafet yi la, loolu moom gisee nañ ko nag. Waaye li nga xam ne nag yooni taataa yi sax mënu ko defar fenn, benn yoon mënu ko defar nag. Loo xamante ne Gambian si ñu ngi koo jooyee nag, KMC man gisuma ko. Yoon yi munoo jaar fenn. Boo demee si marché yi na every day jigéen yaa ngay fay, ndax li ñoo fay nag mu ngi translate towards their social development? No, it's not reflected. Man gisuma li mu fi def.
Mama Kandeh, war ngaa xam ne kooku ku mer la. Kooku nit ku mer la. Xam nga li, xaaral ma wax ko si soose, soose laa mun a comfortable. Niŋ i niŋ moo benta musu ɲiniŋo la. I ye musoo, i naa ye musoo ɲiniŋ, ite ye a soto, ate maŋ a soto. Luŋo la a ye i je. A be danka la le, Ala maŋ i faa, a ye musoo soto, walla i la futuwo ye baŋ, a ye musoo ɲiniŋ koteke. Mama Kandeh ne te lafi la NPP la, because a niŋ NPP la ɲiŋ bankoo ɲiniŋ. I ye a bali mansayaa la. Wo to ate te lafi la NPP la ɲaato taa la. Meŋ be NPP bondi la jee, ate be lafi la wo la. So Mama Kandeh la kuwo nte buka wo fo. Talib maŋ dookuu ke. Talib ɲanta meŋ dookuu la ɲiŋ baŋ saatee kono ŋa ntolu ɲaa maŋ a je. I ka mbalit project o meŋ fo, wo le faŋo failta bee ti. Moolu ka kodoo joo pour ka mbalitoo collect, i la mbalitoo ka tara suwo kono 1 week, mbalitoo buka taa. I ka private charity tiyolu le joo, i ye i la mbalitoo sika, i ye taa fayi sutu kuŋo to. Wo mu dookuwo le ti, wo maŋ ke dookuwo ti. A ka UDP musoolu le maakoyi. Because a be UDP mayor ti, wo le ye a tinna a ka UDP musoolu le maakoyi. But niŋ i naata general populace la, Talib maŋ tara wo le empower kaŋ. A ye feŋ feŋ niŋ empower bee mu naka UDP nkoolu le ti. Politicien koteŋ te jee, bankoo diŋolu maŋ i faɲe jee, UDP nkoolu la council chairman, mayor le mu a ti, a be wolu le faasaa kaŋ.
Moom Talib or anybody ki waxee successful, li ma dee laajte rek mooy lan mooy success mayor. Parce que ñun ñaari mayor yi passé balaa moom, pour man ñoo gën a successful than moom. Even bu fekkee da nga leen di compter seen 5 at, di nga gis projet suñu liggéey. Moom nag bu ñu ñëwee woon projet suñu liggéey boobaa dinañ ko mën a jël ci loolu. Waaye ñun gisuñ projet boo xam ne council gi moo jël xaalisam dépense ko ci. Waxuma rénovation ak yeneen yi de, loolu dafa yomba. Comme projet boo xam ne daf ko jar. Now revenue bi wax naa ko ba sona. Talib waruta mun a ndamoo ne yofa yokka revenue. Yokka revenue boo xam ne nii, yow bi nga wax jamono jooja, bitik yi nekk biir council, biir KMC tey, amuñu woon jamono jooju. Waaye yow bi nga ñëwee da nga yokka revenue 100%, I mean da nga yokka tax bi 100%. Boo yokkee tax 100%, wax naa ko ma ne automatically da nga war a, sa revenue dafa war a double. Waaye bu fekkente ne stores yi ak business yu nekk KM tey la ëppa dan 5 at, kon li moo am léegi waroon na ko ëppa. Soo nekkul management style am wala leneen moo tax biñ ñëwee 2018 ñu ne KMC dafa overstaff, ñu génnee ñu bari si council bi. Gannaaw loolu ñu ñëw employaat nit ñi. Soo man foofu laa ko joojee. Ki waxoon ne council dafa bari, dañ bari staff, nga ñëw wàññi ko. Ba pare yow nga ñëwaat staff si, dafa mel ni da nga ñàkkaloo ñeneen seen liggéey, ba pare nga ñëw employaat ñeneen. Give and take la rek, dama wàññi woon, ma ñëw yokkaat léegi. Kan nga create employment? Da nga ñàkk ñeneen seen liggéey, nga ñëw create ñeneen employment. It's the same, equal number la rek. Waaw, jërëjëf.
Waaw, KMC de, dama ne li ma leen bëgg a wax rek mooy pour ñu ibbi seen bët, parce que jamono naxe dafa passé. Opération Ñaayele daf fi nekka ba nga xam ne ñu ngi gis liy dem wrong, yëfi yaa ma neex na, suñ ko fi bëggee jëlee ne waa kii moo ma neex rek ak lu mu munti di def tam garaawut, parce que mu ngi maa guuxal. Jël leen. Man dama ñëw pour liggéey, man dama ñëw pour change KMC, dama ñëw pour def KMC mu nekk the best municipality in this country. Dama bëgg ku koo xam ne yaa ngi eewoo fii o kuy liggéeyee fii nga nekk di nga yàkkamti sax pour liggéey. There is one thing to go to work, but there is another thing to go to work happy. Now this is what I want to do. Mboolem koo xam ne yaa ngi biir KMC fii, di fi liggéeyee, dama bëgg a pour kooku kontaan ne maa ngi KMC. Ba koo xam ne mu ngi dëkk CRR o dëkk Banjul sax, dafa bëgg a ñëw kontaan pour dëkk KMC. KMC dinañ gis loo xam ne musuñ ko gis under the administration of Pa Modou Mbow. Lii maa ngi ko wax on camera, te loolu dama leen jox suma first 100 days in office pour yéen ngeen dellusiwaat ngeen ne ma yaa ko fi waxoon. Talib musuma ko gis. Si nataal laa ko dee gis mbaa ci vidéo. Ni nga waxee man nii, musuma ko defa Talib, musuma wax ak moom ci téléphone, musuma tasee Talib nii face to face. Billahi, wallahi, tallahi. Musuma gis Talib. Musuma wax ak Talib. Not on phone, not mooy jàkkaarloo moom nii. Talib fu ma ko gisee ci vidéo la, te loolu nit ñee ko dee seetaan, parce que man aw ma time nit. Ñun am nga lan lañ am, ban jot lañ am pour li dem wrong si dëkk bi pour ñu fix ko. Man ñun amuñ time nit de. Bu leen lijjanti di la seetaan ak yooyu yëpp sax. Non, xëy na ñoom ñu ngi ma seetaan because xam nañ ne dañ ma war a seetaan, because suñ ma seetaanut duñ xam lan lañ war a def.
Xanaa kontaante bu rëy rek tey ak mbégte bu rëy a rëy a rëy a rëy nañ ak te bu rëy a rëy. Gis ngeen tey li fi génn si doomi KMC, ay Gambian kese ñu ñëw wone seen kontaante si Talib, pare pour nominataat ko, pare pour electaat ko, incha Allah mu am second term. Loolu rek mbégte bu rëy a rëy la ak sant Yàlla bu bari. Waaw, NPP li ñoo wax rek, wax bu yàqu la rek, loolu waxi politique la rek. Parce que Talib liggéeyam, yaakaar naa ne kuy doomi Gambia, particularly doomi KMC, teg nañ seen bët si hard work yi Talib ak lim defal doomi KM. Loolu umput benn doomi KM. Su doon Talib liggéeyu tey, lim am tey nii tey du ko am. Xam nga first time suñ la electé, ñu teg la Si palaas yaakaar la. Second term nag, loolu sa liggéey moo la faa dellu. Talib liggéey na tey si doomi aadama tey pour teeru ko si nomination am bi. Lii amu ko woon sax the first time. Kon liggéeyam set na wecc wecc wecc, amul werante. Man dama dee wax, yow mi ma interview, ñëpp ak sa morom ak keneen ak keneen, ñëpp gis nañ Talib effort am. Soo nañ ko jàppale rek, doomi Gambia la, doomi réew bi la, gis nañ liggéeyam mu set wecc. Nañ ko jàppale rek, make sure mu am second term, project sim am yim tëral nii mu continuer ko, continuer ko incha Allah, te fas yéene naa liggéeyal réewam. Kon nañ ko jàppale. Xanaa kontaante bu rëy rek tey ak mbégte bu rëy a rëy.
Waaw, ñun kontaan bu rëy nañ ne moom mun naa yore KMC. Waaw, ndax coono gi si dëkk bi wàññeeku. Liggéey KMC waxuma ne doxul de, waaye doxul niñ ko buggee.
Xaalis bu fay dugg, doxin bi war na mën a gën a gaaw.
Waaw, xaalis war na faa gën a dugg, waaw, ndax liggéey bi mun a gën a gaaw.
Ba tey KMC ci kan nga ko yaakaar?
Ci Bakary Badji.
Bakary Badji moo waral tey nga ñëw endorse.
Moo tax.
Lay daal.
Jërë leen jëf.
Aja, it's very interesting, Gambian politique. Ibrahima Niang mu ne waa ji bokkatu ci ñoom, waaye ci yéen la bokkoon. Sa former deputy party leader mooy wax ni Bakary la endorse, te mu ne KMC doxut ci liggéeyu Talib, waxut ne dara doxut, waaye ni mu war a doxee doxewu ko. Te moom loolu moo tax mu jàpp ne Bakary mooy liggéeykat bi, Bakary la dem endorse.
Waaw, xam nga maam, boobu moom tontu ko yomb na. Ndaxte Honorable Aunty Tina Fall bokkatut si ñun. Is not a member of the party. Former la. How many of our former members lañ am in other parties?
Bari na.
Bari nañ. So moom
Waaye kii demut endorse benn parti.
No, saay la dem endorse Bakary.
Waaw.
Bokkatut si ñun. Su bokkoon si ñun, maybe mun nañu wax suñ decision should be binding
Comme ni MC endorsé woon Talib, ngeen ñëw fekk si ko ci endorsement boobu.
Waaw, waaye MC tamit, MC dafa endorse woon Talib before. Te man sax, on records, gisuma anywhere fu nga xam ne MC publicly declare ne man maa endorse Talib.
No, MC toog na fi Eye Africa TV mu ne moom pare na pour support Talib, te Talib lay support KMC.
Provided ne parti bi amul candidate.
Non, boobu waxut ci woon.
Ndax waxut si loolu?
Waxut si loolu.
Den léegi MC su nekkee ne def na loolu sax, àndut ak sarta parti bi. Su nekkee ne yow la wax loolu la MC wax, MC àndut ak sarta parti bi, because parti la. And parti bi jël na décision.
Non, waaye parti bi décision bi mu jël sax, Mama wax na ko, am na doomi parti bi ñu bëri ànduñ ci, te moom loolu sax daf ko bett.
Non, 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 waaye xam nga lu tax?
Mama wax na loolu on record.
Non, non, xam nga, waaw, Mama wax na loolu.
Waaw.
Waaye xam nga lu tax? Because make nañ decision pour dem support Bakary Badji. And comme ñun réeroo bu ñu am mooy, because suñ biggest page bi, foofu lañ dee isi every issues. Nit yi tamit dañ am seen woor yu nga xam ne moom lañ nekk di extend. Because ñeneen ñu bari maybe lu leen tiital mooy Ñaamina by election bi, am na wax yu nga xam ne wax nañ ko si, te dama gëm ne wax yooyu du wax yu am. Mooy ne UDP ñoo na dooleel GDC, moo ñàkkal loo GDC toogu bi. Man Ibrahima Niang gëmuma loolu.
Ñu bëri tam ne c'est wrong decision pour GDC.
Non.
Te tey Noto Alliance maa ngi wax ak ñoom, ñu ngi wane ne ñoom tamit sax dañu am disappointment because ñoom dañ àndoon ak yéen 2021 presidential election. Tey ñoom ñu am candidate, yéen ngeen xëy dem dooleel beneen candidate bàyyi leen.
Non, No to Alliance, ñu nag ñoom dañ ànda si kayit bu nga xam ne ñoo ko sign. And su ma mistake wut, yow yaa ngi woon foofu at Baobab.
Waaw.
Buñ doon sign pour dem presidential election.
Of course.
And that document buñ sign, document boobu dafa cover all the elections. That's presidential, parliamentary and local government elections. Waaye dañ gis ne after buñ jógee si presidential election bi, comments yu nga xam ne make nañ ko from the party leader muy Yaya Tamba ak from their spokesperson muy Pa Modou Mbow, mooy ne ñoom they are ready to move.
Ok.
To move as independent.
Ok, léegi léegi nañ jël caller si ñu continue, ndax dañuy ànd ak caller si li des si programme.
So ñun
Allo, salaamaaleykum, Souleymane.
Hello.
Souleymane, na nga def?
Dégguma wolof bu baax de, so laa ma woon comfortable na.
Ok, no problem. You are highly welcome. Xam naa ne Mr Kurang dina ma jàppale if you want to speak Mandinka.
Ah?
Acca, speak Mandinka. Mbe moy kaŋ?
Ok, ali be ɲaadi
nuŋ? Mbi jaŋ doroŋ.
Korto naata.
Alhamdulillah.
Ok, m be programme ɲiŋ lamoyi kaŋ, alhamdulillah.
Haka, n ke moyi le, i lafita muŋ ne fo la?
Comme ɲiŋ ne be miŋ fo kaŋ KMC, nte ka miŋ je jee, wo le m be contribution ɲiŋ lafa contribute la miŋ na jee ko. I ka miŋ fo ntelu KMC ma, nte maŋ tara under KMC, bari comme Talib be dookuwo meŋ na, niŋ nte a support la nuŋ, kana kuŋolu fayi miŋ ye a loŋ ko be keeriŋ comme politique diyaamoolu to daal. Haa, nte la foloo contribute la, ŋa duwaa Talib ye comme politique o ke dem, bari Talib ye dookuwo meŋ na Gambia niŋ region o to, moolu ka Talib le fo. Niŋ i ye a je m be mbalitoolu fo la, m be mbalito, a tara ntelu ka ɲiŋ minnu bee, hani nte maŋ tara KMC, bari n lafita pour a ye tara jee ko.
Niŋ KMC develop, m be Gambia le kono, bee le be a enjoy la. So nte wo le soto contribution ala.
Abaraka, Souleymane. Jërëjëf, Souleymane, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Monsieur Niang, nga continue.
Ok, maam. So bu ñu àndee
seen diggante ak Noto Alliance. Te ñoom ñu ne li ëpp seen supporters yi right now, Pa Modou Mbow la ñuy sànnil karta.
after the presidential Maam, parti bi moo endorse. Yaa ngi woon si nomination bi. Gis nga GDC bu génn si.
Waaye GDC sax li ñu wax mooy GDC boo xoolee KMC, GDC amu leen number of votes in KMC. Because seen last participation in KMC, 4,172 votes ngeen am.
Maam, lu ñu war a understand Maam, lan mooy fal councilor, lan mooy fal président according to our electoral law?
Simple
Benn vote bu nga xam ne am nga ko.
Waaw.
Understand? Mun naa delloo, mun naa fal nit, mun naa génnee Talib.
Ok, léegi ñu dem ak Mariama Abuko, ñu déglu tamit caller si. Allo, salaamaaleykum, Mariama.
Yes.
Na nga def?
Maa ngi fi rek.
Acca, ñu ngi lay teewlu, loo bëgg a yokk ci jotaay ji?
Maa ngi rafetlu seen programme bi trop, Maam Jibi.
Ñu ngi lay kontaanee.
Ok. Man li ma bëgg a wax mooy ne Talib lu mu liggéey biir KMC, ñun waa KMC gisuñ ko.
Ak li Ibrahima Niang lim fi yëpp.
Waaw, ñun gisuñ ko, because dangaa gis ne mbalit ngay sànni mbalit ngay fay in toon, te time boobu baag saaku mbalit 10 dalasi la woon, waaye léegi ñu ngi koo fayee ko 20 dalasi.
Ci trucks yi.
Ci truck yi 20 dalasi nga dee fay léegi benn saaku mbalit.
Ok.
Te suñu xaalis yi KMC bi tamit dañ xamut fuñ ko dee dugal. Yoon amut biir KMC. Boo demee si marché yi tamit, jigéen ñi yaa ngi sona si biir marché yi. Nawet bu nawet am nawet la woo, ñaata nekk nawet woo, biir Serekunda mu ngi tilim, foo yéeri waara sax yi si biir marché bi. Kon ñun KMC suñ xaalis bi fan la dee dem? Ke Talib fu mu dee dugal suñ xaalis bi? Loolu de war nañ ko wax nit ñi, because ñun yëpp biir doomi KMC lañ. Talib ñun ñoo ko toogloo foofu noonu, waaye ñun gisuñ liggéey Talib lu dul flower rek. Westfield flower yi moom gis nañ flowers yi, waaye su paasee flowers yi moom gisuñ dara lu Talib liggéey biir KMC. Ñu dee wax ne Talib dafa liggéey, ñooñu ay politiciens lañ. UDP rek moo fi dee nekk di ne Talib dafa liggéey. Te ñun ñëpp doomi UDP lañ.
Jërëjëf Mariama, ñuy jaajëfal ko. Ñu ngi lay sant di la gërëm. Xam naa ne ñi nekk ci line bi dafa bëri, ku nekk dañ lay may tuuti rek nga addu. Acca, ñu jël keneen dellusiwaat ci buumu jokko bi, ku yegg si rek. Yaa ngi woon fu am solo seen diggante ak KMC. Li ma wax mooy tey boo xoolee GDC as a party tey, endorsement am Talib, bu ñu xoolee, election is about rate.
Yes.
Council election yii participate tu leen.
Yes.
As a party.
Yes.
Parliamentary election, yow bokk nga ci ñi contest.
Yes.
MC Cham ak Serekunda West.
Serekunda.
Ngeen am 4,100 and li nga xam ne moom moo nekk 72 votes.
Yes.
Parliamentary election.
Yes.
Nag, presidential election, ñu gis ne 16,819 votes ngeen am.
Waaw.
Ak Noto Alliance bi ngeen àndoon ak. Waaw. Ñu dem Manjai ak Ibrahima, ñu dellusiwaat ci yow. Allo, salaamaaleykum Ibrahima.
Waaw.
Na nga def?
Allo.
Ibrahima, noo def?
Jàmm rek.
Acca, dégg nga waxtaan bi, lan nga ci bëgg a yokk?
Ah?
Loo bëgg a yokk ci waxtaan bi?
Salaamaaleykum, Maam Jibi.
Waaw.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi la koy delloo.
Alhamdulilah, man la Ibrahima Sall.
Ibrahima.
Waaw, maa ngi koy déglu, maa ngi koy.
Ibrahima Sall, waaw, maa ngi lay kontaanee. Loo bëgg a yokk ci joxtaan bi? Ibrahima génn na ci buumu jokko bi. Képp ku woote da ngay wàññi sa télé ba mu yem ndax ñi déggante. Acca, Mister Niang, continuer.
Yes.
Ok, li may laaj mooy, bu dee nomba la, GDC amut ko KMC.
Waaw. Non, loolu dama koo bañ.
Ci naka?
Because loo fi name, KMC seven constituency la. Result boo fi joxe, three constituency lañ contest in last parliamentary election.
Waaw.
Presidential election bi soo ko seet, voter turnout bi cannot be compared with parliamentary and cannot be compared with the recent election.
Waaw, waaye presidential bi 16,800 votes
No, but imagine what was the voter turnout in the parliamentary?
Indi?
In the parliamentary. And 16,000 boo count, that is from Bakau to Abuko.
Waaw.
Which is made of 17 constituency and 19 wards.
Ok, mooy Waaw, presidential.
loolu nga count 16,000. Yes.
Waaw.
Parliamentary is only three.
Three wards ngeen contest.
Three constituencies.
Waaw.
Lañ contest.
Waaw.
So three constituencies lañ contest, loolu nga ñu jox.
Ok, léegi ñu jëli beneen caller ci Kumba Sow, noo def?
Jaama rek kañ.
Acca, yaa ngi déglu waxtaan bi, lan nga bëgg a yokk ci jotaay ji?
Ah, ok, man si soose laa ko bugg a waxee.
Ok, ñu ngi lay déglu.
Ok, m be moo bee kontoŋ, m be ali kontoŋ na jee ali la dookuu ɲiimaa la.
Abaraka Kumba.
Yoo, ntelu Bakawunkoolu. Ntolu se Talib la dookuwo fo le, kaatu ntolu le be staying Bakaw. Haa, moo, hadamadiŋo, moo kana a fo m be ɲiŋ parti kaari le to, niŋ i be tooɲaa fo la, i ye tooɲaa fo doroŋ, i niŋ Ala ye diyaa. Ntolu la Bakaw, nuŋ to ɲaama fayoo mu ntolu la problemoo ti, ɲaama fayi dulaa maŋ soto ntolu la Bakaw kono. Bari bii ntolu la Bakaw kono jaŋ, bii ntolu la Bakaw kono be seneyaariŋ ne, biriŋ Talib laata naŋ ntolu la Bakaw kono seneyaata. Kaatu saayiŋ ɲaamoo be daa wo daa, i ka ɲaamoo bondi le motoo ye a samba. Anduŋ dalasi 20 buka joo ntolu la jaŋ, dalasi 11 i ka wo le joo, i ye i la ɲaamoo bee samba. I la ɲaamoo i ka a bee samba dalasi 11, anduŋ wo time ntolu la jaŋ dulaa doolu bi jee kooroolu kooma niŋ i loota jee. Sunkaŋo dammaa le ka i taa ɲaama sunkaŋo.
Ok.
Anduŋ bii ntolu la Bakaw kono be ɲaamiŋ. Talib, Ala niŋ Talib wo le ye a tinna ntolu la Bakaw kono be wo ɲaama. Moo niŋ a ye kuu kendoo ke. Talib, ntolu be a kontoŋ na, m be a jayi la, a be kuu kendoo miŋ ke kaŋ, Ala wo Maarii, Ala ye kayiroo ke a ye jee, Ala ye a hamennakuwo ke a ye, a la haajoolu bee ke a ye, alitolu fanaŋ miŋ be ɲiŋ dulaa to, Ala wo Maarii, Ala ye ali tanka kataa niŋ kataa too la, a ye ali la haajoolu bee jaara, Ala ye ali tanka seetaanoo.
Abaraka, abaraka. Jërëjëf Kumba, ñu ngi koy jaajëfal baax. Acca, nga daane foofu ñu ñëw ak Mr Kurang.
Yes, exactly. Léegi maam, yow 4000 bi boo bugg a compare ak
presidential. Non, dama ne sa last election la.
Waaw.
Because example, presidential.
Yes.
Latrikunda, yow fi nga dëkk rek, am ngeen fa 4687 votes.
Yes.
Ngeen fa am.
Yes.
Talinding.
Yes.
Ngeen am fa 2280 votes. Bundung Kakunda, ngeen am fa 2225 votes.
Yes.
Serekunda, ngeen am 727 votes. Ñu dem Sweden. Lamin, na nga def?
Waaw, jërëjëf, Maam Jibi, nuyu naa la bu baax a baax waay.
Maa ngi lay kontaane, Mr Ceesay, namm naa la lool.
Waaye fii la ëppee waaye mbaa julli ngeen ci jàmm rek.
Alhamdulilah.
Ñu fekkee at yu bari, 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 bari.
Yal nañu ko Yàlla defal ñun ñëpp.
Bëgg. Amin. Dama bëgg a contribute ci seen programme bi ci lu gaaw rek.
Ñu ngi lay déglu, waaw, tënk ko, waaw.
Thank you. Man lu ma bëgg a contribute rek mooy comme, foog naa yow xam nga ne waxoon naa la ci jamono yi daaw. Adama Barrow, ñun ñëwoon nañ Gambia. Foog naa loolu xam nga ci dara, sànnil ko karta.
Dëgg la.
Because mu ne ñu dimbale ko. Nit yu ko ñu nekk ci booram ñoo ko joxul doole pour mu mun a liggéey. Suñ ko joxee moom nguuri nenam, dinañu liggéeyal suñ dëkk.
Dëgg.
So ñu jox ko 5 years. Waaw, ñu ñibbi si fii, ñu dellu si suñ struggle bi. Waaye luñ ci 5 at yu romb ni, ñun doon xeexal 22 years Yaya Jammeh bi yëpp. Ñooñu ñoo nekk ci, yal nañu Yàlla musal tey, su dara jotee Barrow tey, kan moo war a nekk président? Xam nga loolu question boobu ñun duñ ko dee laaj suñ boppa. Dafa important trop. So nañ bàyyi xale yu ndaw yoo xam ne, Maam Jibi, nañ bàyyi suñu xale yoo xam ne ñu ngi grow up, ñu ngi dimbale dëkk bi, ñu jàppale leen. Ñun ñëpp make nañ mistake. Waaye nañ bàyyi sot, because problème bi du Barrow de. Problème bi mooy ñun Gambien yi, koto yu toog nii di gis xale bu ndaw di try di jëngu. Man duma UDP. Waaye nañ bàyyi Talib, encourage ko mu try, because ñoo moom rek laa gis ci KMC, you know, koo xam ne at least mu ngi def loo xam ne mu ngi am impact ci life nit yi. Ey maam, nañ waxante dëgga, ñun su lopitaan yi, ñun nit yi ñu ngee dee waay. Xale yaa ngee dee, xale yu ndaw a ndaw ñu ngee dee, Maam Jibi, every day. Jigéen yaa ngee dee, nit yi koto yi di toog ci télé bi léegi, di ñu xool ci biir bët, di ñu wan ne Gambien yi yéen loo leen a wax, dara amu si.
Jërëjëf.
Ñun suñ fii everything Barrow mu, maam. Waaw. Balal ma, waaye Gambia jot na, time jot na nag ñu waxante dëgg nag.
Thank you.
Ñu bàyyi di toog di xoolante suñ biiri bët, di wax yoo xam ne amut, amut, amut. Ñun ñëpp xam nañ lu xew léegi.
Thank you. Thank you. Thank you, Mr Ceesay. Ok, léegi, Mr Nyang,
ñi Non, ma complete rek. Waaw, ma complete because point bu important la.
Waaw, waaw, daaneel foofu,
léegi, please, waaw. Comme noo ko waxee, 16,000 bi, 4,000 and something, comme noo ko néewee. Léegi 4,000 boobu yaa ngi ko am in three constituency. And kenn mënut a wax taxaw ne GDC other constituencies yi amuñ fa nit. And other constituencies ñooñu consider wuloo seen vote. Ba pare voter turnout bi tamit check ko, presidential ak parliamentary. So lu ma la bëgg a wax mooy, force bu nekk gannaaw GDC, including UDP lu ñu am already, loolu rek decide na pour Talib ñu re-electaat ko.
Waaw, boo compare GDC ak UDP yëpp li mu am.
Yes.
Jegewul sax NPP li mu am in presidential. GDC ak UDP yëpp 60, 77 votes la.
No. Non, ma xam nga lu tax
NPP mu ngi am 80,000 plus. Non, waaye loolu nga wax, comparison bi nga indi laa la wax.
Xam nga presidential.
Waaw.
Already lu xew ñëpp teg nañ ci seen bopp.
Mooy lan?
Understand? Lu nga xam ne High Court bi deny nañu ko pour ñu ñëpp ñoo am opportunity ñu expose naka la NPP.
But you're talking about numbers.
No, yes, loolu la wax ni.
Waaw.
Seen numbers yi ni ñu ko sàccee. Understand? Loolu la ñu High Court
Waaye we count your numbers, te gëm nga ne is your numbers, is your
No, no, ñun our numbers were 100% accurate and right.
But the numbers
But the NPP, the presidential election, it was not fair. It was not fair. And results yu ñu leen jox, soo ko seet sax si election yu ñëw, di nga gis results yi. Understand? Naka lam nekk di prouver boppam ne, understand, High Court bi su ñu joxoon di opportunity pour ñu déglu ñu, it's going to be a different case.
Kon da nga bëgg ne KMC, Da nga bëgg a KMC amul 179,800 votes.
Anti Tina boo isi. Maam, lii yëpp ay fixed votes la. Lii yëpp ay fixed votes la. NP, kii nii, Anti Tina boo isi, muy Tina Fall.
Waaw, nga
Tina Fall bokkatut si ñun. And Tina Fall as an individual te bokkatut si parti bi, am na right pour mu make own choice am. Waaye comme réerlu bu Sidi Ndiaye wax mooy, mu ne Anti Tina Fall Ak kii nii, suñ former women president bi.
dafa indi jigéeni GDC yëpp.
Mu ne ñoom ñëpp isi nañ GDC head of Yaay Compin ak mobilisers to NPP. Loolu nekkul lu am. Ndaxte Anti Tina suñ ko adressé as our party leader, our deputy party leader, loolu saaga parti bi la. Because Anti Tina moo resign ba la ñoo dem Congress. Suñ women president.
She was the former deputy party leader.
No, but not former, not former. Si luñ jot a dégg. Which is very wrong.
Okay.
Which is very wrong.
Thank you.
Suñ, non, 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 mais moo daane rek suñ former women president bi.
Waaw.
Kooku dañ doon dem Congress, mu xam ne su demee duñ ko saanil. Mu am yeneen jigéen yu génn si pour jël place bi, jox leen place bi.
Jërëjëf.
Te ñooñu yëpp, gannaaw nekkuñ di nax Barrow wala nekkuñ di nax Bakary Badji, nag kenn génn si isi benn yaay compine, mu ne Bakary Badji ne kii GDC la jógee, mi ngi nii, man maa ko isi pour mu endorse la.
Ok.
Politique boobu moo jee.
Jërëjëf.
Te wax naa la ne ñi ngi oote. And oote boobu, insha Allah, media bi yëpp dinañ leen invite. Ñu wan la ne amul benn head of yaay compine wala mobiliser mu jógee GDC dem endorse Bakary Badji.
Jërëjëf, acca, monsieur Kurang, acca, nga
Xam nga, i taa mu i la parti ti le, bari i taa te moolu ti. Loolu established fact la si Gambia bi. Mu ngi wax affaire yi election. 2021, ci presidential counting bi, man maa moom a toogoon ci IEC. Nii lañ jubloo, face to face. Laaj ko lu ma ko laaj. First results bu mu ñëwee, moom sign na. Sa results dafa jógee Janjanbureh, nga call sa party agent bu nekk Janjanbureh, nga ne ko ndax yow yaa sign lii? Mu ne la waaw, man maa ko sign. Xëj na kooku député la, yow nga mi nekk IEC di represent sa party nga sign ko. Ma sign, mu sign. Second results bi ñëw, records ñu ngi fa, ma sign, mu sign. Third results bi bu mu commencé di ñëw, about 10 constituencies, ma sign. Moom signut. Ma ne ko waa ji, lu tax doo sign? Mu ne ma dañ ma call, ñu ne ma bu ma sign. Ma ne ko yow yaa fi toogal IEC, yow yaa fi toogal GDC. Yow yaay nekk di follow process bi. Boo receive results from IEC, results bi jógee Basse, yow da ngaa call sa GDC agent bu nekk Basse. Nga ne ko ndax yow yaa sign, ndax d'accord nga? Su la nee d'accord na, yow tam nga sign. Waaye yow yaa ngi am téléphone call, mu ne signuloo. Man understanduma loolu. Depuis loolu ba léegi waxut ma lu óor. Mu ngi ñëwaat ci election theory bi. So loolu side thing la. Maam Jim, i ye a loŋ ne ɲiŋ kuwolu be ɲaameŋ. Ɲiŋ maŋ ke hakkili, ɲiŋ maŋ ke jusu kuwo ti. Ɲiŋ mu hakkili kuwo le ti. Niŋ n naata jaŋ ko, KMC, Talib niŋ a la moolu, itolu le naata i ko, i ye ɲiŋ sanji naanoo meŋ ki jee, i ye naamoo collect le, naamoo meŋ kaaɲanta 1.2 billion fo 1.5 billion. Ntolu maŋ kuma duŋ i daa kono. Itolu le faŋolu naata i ko i ye wo le soto. Ntolu ko luwaa ko, niŋ i ko i ye 1.2 billion ne receive. Woto 1.2 billion o kono 60% wo ɲanta ke la 700 million or 800 million. Wo 800 million o wo le ɲanta ke la development project. N ko ka i la mbaliti mbuusoo sika, wo maŋ ke ka bo Kachikali waranto ka bo Latrikunda, wo maŋ ke wo 700 million o ti. Ali lamoyi hakkiloo la. Ɲiŋ maŋ ke jusu kuwo ti. Wo 700 million o, wo mbalitoo ka wo service, wo maŋ ke wo ti. Itolu ko naata le i ko wo mbalitoo PPP le mu. Wandi kodoo ye wo le taa ye motoolu saŋ a la. Kabiriŋ a kisikisita, kisikisita, i faŋolu naata muru naŋ i ko wo maŋ ke PPP ti. Wo mbaliti kodoo a santa Gambianoolu, KMC moolu la kodoo le. Bari ntolu ka meŋ fo wo le mu a santa n na kodoo la wo, a maŋ saŋ n na kodoo la wo, wo mbalitoo wo maŋ ke wo 60% o. Wo 60% o, wo le mu Bakau lopitaanoo, right? Latrikunda lopitaanoo, schoololu, i la dindiŋolu, ite la dindiŋolu, i be diyaamu la. I la dindiŋolu, hani bii i ka taa afternoon shift le.
Wo mu fundamental problem le ti in KMC. Afternoon shift is so plenty. Waaye low quality education? Niŋ i ye a je niŋ dindiŋ siita i buka dookuwo soto noo. Karambuŋolu le maŋ loo. Wo 600 million o 700 million o, wo le ɲanta sika la, i ye karambuŋolu loo, ŋa afternoon shift bondi ɲiŋ KMC. That's number one.
Okay.
Wo one, wo le ɲanta loo la, ɲiŋ siloolu meŋ be yankariŋ, moolu la kordaalu meŋ be yankariŋ Ebo Town. Kordaalu meŋ ñoo xam ne ñu ngi yanka ci Ebo Town, ñu génne leen ci yanka bi, génne leen ci pax bi, dugal leen foofu. Jël xale yi Bakau, xale yi Serekunda, xale yi Latrikunda, ubbi leen school, ndax afternoon shift bi mu génn fi. Loolu moo war a nekk target yi KMC. Loolu gisuñ ko ba tey, moom lañ nekk di laaj. A maŋ ke jusu kuwo ti.
Ok.
Hakkili kuwo la.
Abaraka. Monsieur Niang, waxtu bi jeex na 30 secondes rek.
tak. Waaw, ma daaneel rek. Lu ma wax mooy, the people of KMC nañ am fayda. Because Bakary Badji is the only candidate bu nga xam ne téye nañ ko, mu sàcca suñ xaalis bi. Confirm ne sàcca na suñ xaalis bi. Stadium bi tey suñ match yi si biti lañ ko play. Ministry of Youth and Sport tey amul leadership. Ministry of Youth and Sport is a failure institution. Tey di same nit boobu moo taxaw mu ne pour ñu jox ko KMC. Ku nga xam ne mi ngi sàcca si nguur, kooku suñ ko joxee KMC, the same thing la moo def.
Da nga ci am evidence.
Loo bugg a leeral?
Da nga ci am evidence.
Leer na, leer na, wane ne fay nañ ko ko. Mooy ministre bu nga xam ne amul constitution. Because moo taxaw ne xaw ma woon ndax dafa aay. After buñ ko fayee padaay. Loolu rek ruslu la. Tey sàcca yu ndaw yi mun nañ leen di téye. Sàcca yu ndaw yi mun nañ leen di téye. Non, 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 na leer. Sàcca yu ndaw yi mun nañ leen di téye si marché bi. Mun nañ leen di téye si marché bi. Waaye sàcca bu mag baa ngi fii. Bugg a taxaw candidate ba pare ruling party moo ko bugg a taxawal. So gëm naa ne
soo leen laajtee 1 billion, ñu ne la Sainabou Martin, 30,000. Staff club, ñu ne la Bakary Badji, 50,000.
The only minister, the only minister, the only minister bu taxaw.
Thank you.
Comme ça ne moom sàcc na suñu xaalis.
Jaajëfal nañ leen. Tey special edition lañ leen indiloon. Nii la ñuy continuer di waxtaanee lépp lu jëm ci wàllu local election yi ñu dëgmal. Suba ak jàmm dinañ ànd ak yéen ci jotaay Sunu Réew, waxtaanee waat lépp lu jëm ci wàllu tolluwaay li nga xam ne mooy election yi ñu dëgmal di local election. Jaajëfal Mr Kurang, jaajëfal Mr Niang, ñoo nekkoon sunu gan. Very prompt urgent lañ leen soxla ñu ñëw. Li ko waral rek mooy réew mi mooy li leen yitteel, te ndaw lañ, te seen taxawaay mooy lu yóbbu réew mi ci kanam. Yéen ñiy woote mënuñ leen a jël, waxtu moo ñu jàmbu. Beneen programme mooy ñëw léegi-léegi, ngeen topp Eye Africa TV, yow Pan Africanist TV. Jërë ngeen jëf, sant ak ngërëm ñeel na leen. Jaajëfal ñëpp ñuy toppoon. Naan yi maa ngi lay nuyu ak sa borom kër, sant ak ngërëm ñeel na la, jox la sa wàccuwaay, ñaanal tawfiq atay suma doom bàyyi foofu ca Abuko, maa ngi koy nuyu di ko delloo njukkal. Bàyyi leen xel yéen ñi ni topp yëpp. Jërë ngeen jëf.